Mbokk yi, bu ngeen déggee xasida gi, seen xel dem ci ëttum waxtaane Serigne Touba ga di Xidmatul Cheikhul Xadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Mbokk yi, ñu indiwaat dikkaat ngir yeesal liggéey bi ba tey rek, ngir gën leen a digtal liggéey Serigne Touba ga Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ànd kook mbooleem seem ñi nga xam ne ñoo di waa Xidmatul Cheikhul Xadim. Jàpp leen bu baax coppite yi ci am ak yeesal gi. Serigne Abdoulahad Diop Xabbaan ak Serigne Lamp Samb Bouchra Samb moom daana dikk altine bu jot fii ci seen émission Xidmatul Cheikhul Khadim. Talaata nag, Serigne Makhtar Ngom sopp nabi dana dikk ak waxtaan gu am solo gi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Mercredi bu jot di àllarba, Serigne Modou Guèye Saliou Sow moom dana dikk ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne saa su ne dana ko indi. Jeudi nag, mbokk yi, di alxames, Serigne Cheikh Sey Assirou mooy daal di dikk waxtaanee xasida yi, njëriñal xasida yi ak lépp loo xam ne jëm na ci xasida yi. Mbokk yi, loolee mooy coppite yi nga xam ne am na ci bisu Xidmatul Cheikhul Khadim. Waaye màggal gu mag gi, màggal yi ci topp ak màggal ya cay toftalu, lépp rek daañu ko waxtaanee ci ay plateau spécial ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk. Ak boobee nag, coppite gi ci am moo di dañuy daal di ànd ak waxtaan wi ak mbooleem seem koo xam ne waxtaankat nga ci kër gi ci émission bii di Xidmatul Cheikhul Khadim, daal leen di digtal lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi, fa mu sokkee ko, fa mu ca yem ak fépp, lépp loo xam ne ñu ngi koy xaarandi ci màggal gi. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, fii lay xewee, fii ci Océan FM 98.7 ak Xidmatul Cheikhul Khadim ak Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk ak borom xam-xam yu màcc yi le. Jaa ngeen jëf.
Océan FM. Océan FM. Océan FM. Océan FM.
Océan FM Dakar 98.7.
Promobile moo leen di may promotion 600% bonus ci bépp recharge bu dalee ci 500 francs, maanaam 100 dong. Bonus bi mën ngeen ko jëfandikoo ci diirub weer. Seen crédit mbégte mi am na ci suñuy point de vente Promobile yépp, wala seen application Promobile, seen application Wave, wala seen kalpe Orange Money ak suñu yeneen partenaires yi mel ni Baluwo, Intouch, Wizall Money, Kpay ak Mazma. Mbégte mi fépp, mbégte mi partout. Promobile weesu na plus. Tey jii mbégte time la. Promobile moo leen di may promotion 600% bonus ci bépp recharge bu dalee ci 500 francs, maanaam 100 dong. Bonus bi mën ngeen ko jëfandikoo ci diirub weer. Seen crédit mbégte mi am na ci suñuy point de vente Promobile yépp, wala seen application Promobile, seen application Wave, wala seen kalpe Orange Money ak suñu yeneen partenaires yi mel ni Baluwo, Intouch, Wizall Money, Kpay ak Mazma. Mbégte mi fépp, mbégte mi partout. Promobile weesu na plus.
على من علي ولا ززدي لو كلها من هدايا مدي على من علي ولا ززدي لو كلها من هدايا مدي على من علي ولا ززدي لو كلها من.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, sunu borom yàggal ko fi lool te maanu koog wér. Ni ki noonu di ko ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi lool mu ànd koog wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux ya kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Xaadim Rasuul. Ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax sunu jëwriñu bopp Sëñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye itam di ñaanal bu baax a baax Sëñ Alaaji Fay Baay Faal bi, borom añ bi, suñu ñaay, suñu borom yàggal ko fi te defal ko bëggam ci barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye nag ñoo ngi beral siyaar bu baax a baax waa Xidmatu Cheikhul Xadim, di siyaare itam mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek ak barab boo nuy toppee rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di la siyaare bu baax. Moo xam yaa ngi yor sa rajo di déglu, wala nga nekk ci oto di déglu, wala nga nekk ci Facebook bi, wala nga nekk ci canal 847 bi, canal Horizon, wala it nga nekk fii ci TikTok bi di ànd ak ñun. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la tawféex ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di am mbégte lool àndaat ak yéen ci bis bu tedd bii di àllarba, nga xam ni saa su nekk dañuy feggoog sama taalibe bii nga xam ni dawkat la. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, waaye tey mu feggoog Sëriñ Abdou Lahad Diop Xabbaan, ñu koy siyaare bu baax, waaye di siyaare Sëriñ Lamp Samb, xam naa daa mel ni ma nga ca yoon wa moom it. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, di siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ndiaye Daaru Salaam. Waaye noonu lañ siyaare bu baax a baax Sëriñ Cheikh Sey Asiru, borom seet bi nga xam ne fan yi moom daanaka dañ ko may congé rek, dañ ko mbaa Yàlla boyal ko. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare itam Sëriñ Moustapha Cissé imam, di sunu kilifa ñun ñëpp. Ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko taaxirlu, di ñaan Yàlla mu defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou, na nga def?
Sant Sëñ Tuubaa.
Waaw góor, waay moo des ci liggéey de moom.
Waaw, tey moom maa ngi sant Sëñ Tuubaa moom. Tey ak démb ak barki démb yëpp moom maa ngi sant Sëñ Tuubaa moom. Waaw, tey daa raw daal.
Tey nu mu rawee?
Damaa ñeme sedd ci jamono ji daa sedd.
Maam Jaara, lu mu lay wax noonu naan la xaw ma la wax nga ni. Soxna Soxna Jaara commercial.
Maam Jaara moom, Maam Jaara. Maam Jaara xam nga ne moom daanaka moom.
Déet, mi ngi lay déglu de, wax lu leer. Damay bañ mu wàcc fii di la jéem a bu jógee biroom ñëw fii, loo ko wax bu dee moo xam moom day defante moom.
Xam nga daanaka moom ci wàllu Yàlla yi la bokk.
Déet déet, bul changé sa wax ji. Maam Jaara nu mu doonee wàllu yow tam nag?
Maam Jaara ba nga xamee ba léegi ci wilaay nga xam dox ci gàll.
Maam Jaara.
Waaw, ci wilaay ba ma xamee ba léegi de ci wilaay laa ko xam moom.
Ah.
Waaw, ci wàllu yu mag yi la bokk moom. Ano mi may dégg.
Lu mu may dégg cuubu kay yaa ko man yow fi ne nii cuubu nga man lool.
Yow bu fekkee dégguma rek wax ma.
Déggu la de. Jaara fi ne daana ci réunion sax. maa ngi dégg ni réunion moom.
Ah kon Maam Jaara daa mel la Yàlla xam doy na kon.
Lan la Yàlla xam?
Waaye naa la ko envoyé vocal incha Allah.
Day jaru ko de, bu dee da nga noonu, bu dee la nar a envoyé vocal see boo ko bàyyi ko.
La Yàlla xam doy yow koy neel cel naa la ko envoyé vocal.
Ah, Maam Jaara ñëw fi maa xala yow ay mbaxal noo koy waxtaanee ci émission mbaxal.
Ah, Ndeye Maguette Fall xam nga ne moom sama yaay jooju daanaka.
Ah.
Daa mat moom, sama yaay ñoo xam nga daa mat moom.
Woo na ma dane dañ ko tuddee doom tey.
Ah, tey jii.
Nee naa ko bu fekkee mënoo may géwël yi daal, jarul nga may ko yëgal man.
Ah, foofu de te xewi tey la woon.
Waaw.
Man dama ko yëgoon dem lekk laax moom.
Barke maam Jaara ngi di la ree, xoola bind na man mi nee na mi dégg na li nga ko wax.
Déet, maam Jaara wàllu yi la wàllu.
Déet déet, waxoon loolu de.
Ah, jaaraat ci lu ma waxoon, arrêtal kaset bi.
May arrêté.
Na kaset bi maam Jaara xam nga ci wàllu yi la bokk moom.
Waaw, baax na.
Kooku moom mën na maa seet ak wàllu yi moom day màgget moom ak wàllu yi dama koy sikk sàkk moom.
Nee duñ ko tuddee doom ngeen participer ci valise bi, man ko nun géwal nag baaxoo woon di participer.
Waaye yow ngénte loo lekkul laax moom suñ moom.
Ah waaye sa yaay la.
Kan ci?
Ndeye Maguette.
Ku sama yaay?
Ndeye Maguette.
Xaalu bees la.
Ah baax na, garawut.
Ah déet, damay laaj fi temps yi kay damay.
Yow chaque jour nga ne ko yaay, chaque jour boo ko fekkee fii naan.
Sama yaay kay mi ngi fi toog.
Fa kuy sa yaay?
Momi Kebe. Momi Kebe laaj nag léegi wax léegi sama yaay naqar na wala laaj yow.
Maam Jaara nee na nga woo sponsor yi, moom la ma bind nii, nee na ma wax la nga woo sponsor yi.
Ñoom ñëpp ay ñëw insha Allah.
Sponsor yi.
Ab camion laay lijjanti rek buub leen ñoom ñëpp indi leen. Maa ngi leen dajale insha Allah.
Sponsor yi.
Waaw.
Waaw góor.
Maa ngi leen dajale insha Allah ñoom ñëpp ña nekk Grand Dakar ak Grand Médine Yëmbal.
Ah.
Waaw, ginnaaw raay asalem télé bu bees.
Loolu boo ko defee mu kontaan.
Ñoom ñëpp maa ngi leen buub di leen andi, waaye laat li mu wax léegi sama yaay ji moom maa ngi koy naqar moom.
Lan la ko?
Ah, sama yaay romb mu la ma wax sama yaay moom i kawi.
Waaw baax na, jàllal, nuyul nuyul.
Ah, doy na waat moom.
Sëñ laat kii dalay tuumaal rek.
Sama yaay ji la nga wax léegi moom.
Moom de waxoo ko leen lu baax.
Ah ah, mooy sama yaay ji li daa manqué rek daa mooy sama yaay fii.
Ok, léegi sëñ laat du déglu nga boobu ah. Maam Jaara nee na bég na lool, nee na ay wax.
Waaw, soxna maam Jaara jërëjëf. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Xustu bi rabbina al ilahi sil falaq min charri ma yaxluquhu wa ma xalaq.
Ndeysaan.
Ahmadu xaala sabtida bil basmala muhasbilan musalliyan xan hamdala. Wajjahtu lillahi al aliyi niyati wal xawla wal fihla kada kulliyati. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi Yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmmi Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba. Di ñaanal Seex Mahamadu Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom doole yàggalal.
Amiin.
Te doole nu ko wéralal.
Amiin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Mébét yi mu mébétal sëriñ bi, li mu naal ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, ak pas-pas bi mu am ci lijjanti ko diine lislaam lépp, Yàlla na ko suñu borom dooleel.
Amiin.
Ci barkeb Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba, ñu ànd kook ñëpp.
Amiin.
Waaye ñu ngi nuyu baax ak di siyaara sama buntu ci yoon wi, Sëriñ Ibrahima Mbàkke almashhur bi Sëriñ Ibra Xujja, xalifab Seex Ahmadu Ndumbe Xabbaan. Ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar moom it, di ko ñaanal suñu borom doole nu ko yàggalal ci buntu kër Sëñ Mandumbe yëpp.
Amiin.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Seex baa xam ne suñ bis bi ñu ngi koy waaj.
Ah.
Ak ñun waa kër Sëñ Mandumbe amuñu bis bu ëpp bisub dendee bi.
Waaw, wax nga dëgg de moom.
Ñu ngi koy waaj.
Ndeysaan wala.
Waaw, maa ngi ci jaajëfal baax di ci ndokkeel sëñ Ousmane Mbàkke moom sëñ Mamoor Dendey.
Waaw.
Waaw, di boroom xam-xam, di ko baax, di ko yaatu wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaar moom it, di ko ñaanal suñu borom doole ko dimbali.
Amiin barke.
Te doole ko taxaw. Waar wi muy rëy ci waar wi muy bay ci lislaam rëy na lool.
Ndeysaan.
Nga xam ni waxuma sax ay jéegoom, waaye xam-xam ni ko ci Yàlla jox. Nga xam ne ay téere yu bari bind ko, am na téere boo xam ci miraas la ko bind.
Nga ni?
Waaw, ku bari xam-xam la wax dëgg Yàlla. Démb rek ñu ngi déggante téléphone.
Ah, tubarkalla.
Waaw, maa ngi koy jaajëfal ci bis bi bu baax. Di ko ci ndokk si Ablaye Diop.
Waaw.
Jëwriñ ndongol ndongo, ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. Borom sañse bu jekk bi.
Ah.
Waaw.
Ablaye da garaw moom.
Bokkut ak maglaat. Maglaat moom daanaka bon solo daal mu ëpp, bon solo yëre mu buubu.
Déedéet, sëñ laat.
Sëñ Ablaye moom ki koy ñawal maglaat moom, ki ñawal sëñ Ablaye war noo dem mu ñawal nu dem.
Ah, yow sëñ Ablaye, sëñ la.
Ah, doy na waar, wax nga dëgg.
Biir mbagg nag.
Waaye léegi duñ essayé toppandoo ko ba xam rek.
Waaw.
Ci xaftaan.
Dina métti ci ñun de, dina métti ci ñun de.
Ah déet, dana jaayu ngóor rek. Wala gisoo loolu?
Gisuma lool de, dina métti.
Yow de loo gisul amul solution. Loo gisul ba ñu teg ko suuf rek. Ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare. Waaye di ko ñaanal suñu borom doole ko dimbali.
Amiin.
Liggéey bi Yàlla ko suñu borom doole laqal ay ndam.
Amiin.
Ci barkeb Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba.
Amiin ndeysaan.
Waaye maa ngi nuyu bu baax hijabiste.
Hija?
Hijabiste sama yaay, hijabiste saalihaat, hijabiste sama yaay la.
Mooy kan?
Sama yaay la.
Ah.
Bul incité, maa ngi koy nuyu.
Waaw, nuyu nañ ko.
Waaw, te di ko
Hijabiste la tudd, hijabiste.
Waaw, hijabiste mooy lan?
Waaw, te di ko nuyu baax, di ko siyaare. Maa ngi lay nuyu, yow da nga manqué moo tax. Maa ngi lay nuyu bu baax. Boole sama nuyu ak sa manqué jox la nuyu naa la.
Ah, jërëjëf.
Di siyaare sëñ Abdoulaye Diop. Xabbaan mi bokkal plateau bi. Waaw, moom bu ma bokkee moom émission, sëñ Cheikh, damay sawar. Waaw, sëñ Laat moom bu ma bokkee moom émission damay Damay kontaan moom.
Dangaa baax rek.
Ndeysaan.
Ndax damay bégal ci salle bi ba ma bég, mu ñëw fii nag fas yéene maa bégal geneen bégal gu bokkut ak bégal gi ma bégaloon fële.
Fit wi nga am tey ba bëggoon a segg café gi de, barki si yow si.
Ndox moo ma ko tee segg.
Café gi.
Waaw, man kay damaa bëggoon a wane xar baax sax, waaye damaa xam ne xar baax xaju fi.
Ban xar ba?
Segg café gi ci doo ànd ak ndox. Waaw, xar baax, waaye xam nga ay gone yi kalaaf seex, gone yi boo fi wanee xar baax daanaka Waaw kay nag, yow xam nga li xew moom, ndax am ma xalaa si xaw mu dalilu fa mujj saatul an salal dalilu.
Day ëpp. Jëlilu.
Boo ko defee daanaka day ëpp ci no day ëpp ci bëtam moo tax.
Ah, ndokk ba defoo ko rek, alhamdulilah.
Bu ma wax ji nara sàppe sax ma dem segg ko fee ca du ma def ndox.
Loolu de wees na moom bu
Wala mu tàngal ko te du ci def kii teg te du ko teg ci tàngalukaay.
Isi bu xuloolu jiitukum laay tare tefle ci rek mu doon café moom. Waaw, maa ngi lay nuyu baax sëñ Cheikh. Di la siyaare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi. Moom mi demoon Màkka xawma yaman. Ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaare, di siyaare, di nuyu imaam si Moustapha Cissé, gëj leen fee daje lool. Moog sëñ Maxtaar ñoom ñaar dama leen namm. Cheikh Sey moom tey suba la ma envoyé vocal, ma ne ko sëñ bi. Ah, ku ne berndeel du ko berndeel ba xëy bëral ko mburu, xam war a ñibbi.
Cheikh Sey dañ ko
Tey mburu lañ ko bëral, tey dañ ko bëral te tax koo ñibbi si. Waaw, sax angan moom saa bu demee ba bëral la moom.
Buñ la daan toggali ginaar ba mu yàgg ñu bëral.
Ñoo xëy bëral la moom, Cheikh jugal.
Ah.
Waaw, ah, mooy yëfi gor de. Waaw, xam naa suba mën naa mu ñëw def si émission incha allah. Maa ngi ko nuyu baax te di ko seer sëñ Lamp.
Ginnaaw bëri nañ mburu.
Waaw, na nga bër na ko moom li naa junj doy borom xel, na nga bëral na ko rek, mën naa ñëw moom.
Ngan nga doy.
Waaw, mën naa ñëw. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah, sëñ Ablaat.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Modou daa manqué.
Sëñ Modou moom, sëñ Modou mënuma koo muñ.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Modou mënuma koo muñ.
Bismillah, sëñ Ablaat.
Sëñ Modou dafa yéeme, dafa yéeme.
Manqué yoo xam ne
Cheikh daa manqué.
Xam na ko, day borom xikma la. Wax na dëgg nag, koo xam ne dañ lay ganale ba si yàgg ñu kii.
Ñu bëri
def li mu wax ba si yàgg ñu def li mu wax.
Ñu def li mu wax.
Kii sëñ Cheikh si Cheikh moom sama sëriñ la, sama kilifa la moom, waaye.
Baral nañ ko de.
Mën naa moo ko Mën naa moo ko ca taamu moom, sañu ma ko wax, sañu ma ko, moom sañu ma ko wax dara, damay romb rek jàll.
Yàgg na. Bari yow bokk lamp mi naa ko doo xuux.
Lamp de xam naa ko dara kii rek.
Lamp day fot rek.
Lamp tayu ko de bi mu koy wax.
Kër sëñ Tuubaa Mbàkke sëñ
Ak sëñ Ablaat.
Waaw kay, di sant Yàlla suñu borom bu baax. Ci tawféex jëm ñu defal ba ñu mën a dajawaat fii.
Macha allah.
Di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaam.
Di bu baax a baax a baax tey sëlmal ci moom. Ginnaaw bi ñu ngi nuyu sëñ Muntaxa, di nuyu Alaaji sëñ Bàkki yu fay, di ko ziyaare bu baax te di ko ñaanal tawféex. Di nuyu sëriñ Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi. Aha.
Macha allah.
Di nuyu mboolem mbokk yëpp rek. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay beralum nuyoo.
Jërëjëf.
Akub ziyaara.
Jërëjëf.
Bu baax. Di nuyu jàmbaar ji sëriñ Modou Guèye, sëñ Saliou Sow.
Jërëjëf.
Macha allah, muy jàmbaari xam-xam joo xam ne wax dëgg Yàlla, ku dégg ay démarches am xam ne ku bari jàmm la, macha allah.
Da ngaa baax.
Loolu am solo. Moom xam-xam bi moom rek la nit ñi wax ci moom, waaye jikko ji lu rafet la.
Ñaana ma mel ne yow rek.
Loolu nag tawféex la suñu borom la, man damaa bëgg a mel ni yow.
Ëpp naa def.
Waa kay sëñ Cheikh.
Mbakke.
Xanaa di la delloo kàddu gi ba mu sëñ Modou Diop xàllal ñu yoon ba pare rek sëñ Modou Gueye waa.
Jërëjëf sëñ Modou. Soxna Joséphine, soxna Ndeye Ndiaye nee na nga bàyyi Cheikh Sey mi ngay tooñ.
Te Cheikh dama koy conseillé rek.
Ab sëriñam la.
Xam nga ñoom taalibe yi daanaka duñ ko wax li ñu ko war a wax, moo tax ma bëkk néeg mag bi bàyyi ma koy wax rek.
Ab sëriñam la, nee na bu ko waxati. Moom soxna ña nga yëpp nee nañ nga bàyyi leen.
Soxna ñaa ngi ñi mutu xàcc ci man dem moom.
Ah, defe na ko de.
Njëbbalam moom mi ngi ci sama loxo moom.
Presque def na ko de.
Soxna ñanga mbay moom, soxna ñanga mbay moom ñëpp njëbbalam mi ngi sama loxo.
Daa mel ni far na jébbalu ci sëñ Cheikh Sey de.
Maa ngi koy nuyu baax moom, di ko siyaare. Ah, di ko ñaanal. Ah, di nuyu ak di siyaare soxna Ndeye Ndiaye, ñoom suñ Cheikh ay jàmbaar lañu.
Waaw, ak soxna Nene Jong.
Soxna nee na jong, ñoom moom dañuy wétli ko ñoom ci émission bi ca groupe bay dañ cee wétli ko, wax dëgg Yàlla.
Ak sëñ Demba ak sëñ Ibrahima.
Waaw kay.
Gaa yu baax yooyu.
Ah, ñoom ñëpp Jàmbaar lañ.
Maxtaar Ndiaye. Ndeysaan wala.
Ndax daanaka bu ñu defee émission ba noppi, ñoom day mel ne sax ñoom ñoo ñuy gën a teewlu émission bi.
dañu koy Ma nga noonu, dañ lay wax settantal, lañ koy settantal.
Yàlla xam na ko, bu ndikkee daanaka bu ñu dee commentaire, fi sëñ Laat commencé ba fi mu yem dañ koy wax.
Tubarkalla.
Ni sëñ Laat li mu wax am na solo, wax na nangam ak nangam, sëñ làmp nangam. Daanaka damay moo tax moo jógee fii damay teewlu seen vocal yi, jàmbaar lañ lool.
Xanaa caakiri ji nga lekk daa ëpp, yaa ngi géex rek.
Déet, sama koor gi lii kay, waaye Yàlla baax na.
Ayca, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Tey nag sëñ Modou, yaanu baaxoo di tàmmal alal bu jot ñu waxtaanee kenn ci mag ñi. Waaye tey nag daa mel ni da ngaa indi loo xam ni bu dee la nga waxoon jógoo ca.
Dama gaaw soppeeku nag.
Ah.
Waaw.
Këyit googu kan la?
Lii de sama carte d'identité bi laa doon déposé.
Ah, déposé nga ko ba pare.
Waaw.
Waaw, léegi damaa foog ni kayit googu da ngaa ñëw ngir waxtaane keneen ku dul la nga ma waxoon. Waaye bu soobee Yàlla tey moom duñ wëlbati laaj bi jëmee feneen. Doole mbindum Sëñ Tuubaa nga nu waxoon. Ay ca kon bu ko defee, mbind mi nag moom daa mel ni li ci sëriñ bi wax, buñ ko déggee, war nañoo xam ni kon Sëñ Tuubaa ku fonkoon mbindam mi la.
Dëgg la.
Ndax ku wax ni sama mbindum loxo mooy sama kiraama, te ku ne xam na ni sëriñ bi julli na ci biir géej. Te loolu ba àdduna sosoog léegi nit mësu ko def.
Déedéet.
Sëriñ bi julli na ci biro Ndar. Te boobu gis tubaab rekk doy na, maanaam mag ñi daanaka ñu ci bari bu ñu gisaan tubaab dañuy tiit ba duñ tala julli sax. Sëriñ bi boole nañ ko gaynde. Gaynde ga dem ba mujj gi sëñ bi di ko xont ay mburoog tàndarma ak lu ne. Te loolu taxul mu doon kiraama. Boole nañ ko aw nag. Yaa ngi may dégg?
Waaw, ma yow rek lay
te loolu taxul mu doon kiraama. Sëriñ bi yeew nañ ko ci garab, jël 12 officier, ku ne diir fenn bañ jamee yëf ya dara dara liwul. Te yooyu yëpp nee na du kiraama ci moom. Biñ ko laajee kon Mbàkke luy sa kiraama, dafa ni mooy sama xasida yii.
Dëgg la, sama mbindum loxo, dëgg la.
Kon mbindum loxom mii nag doon na loo xam ni wax dëgg Yàlla kon doole ji ko ji mu am, waras nañ ci waxtaan saa su nekk.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee nag tey moom nga ne indil ñu war koo faram fàcce, war cee waxtaan. Kem rek loo xam ni moom mënees na ko cee jël bind, ndax xam naa ne waxtaan bi moom du buñ ko doon waxtaane ay ati at du jeex. Waaw, bismillah kon.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci ni nga commentaire yu am solo yooyu. Sëñ bi nag mooy borome ndam.
Macha Allah.
Waaw, sëñ bi moom ay ndamam moom kenn mënu ko wàññi. Ca ay ndamam kenn mënu koo lim. Da nga fay résumé yu gàtt yoo xamante ni bu ko kenn képp defoon ak xeet wu mu mën di bokk, moo xam ci ñi ñuul ñi wala ñi ñu weex ñi.
Waaw.
Adduna bépp joobe ko.
Defe naa ko de.
Waaw, yii nga fi wax nii muy yoo xamante ni daanaka sunu làmmiñ miin na di ko tudd. Waaye boo bëggee wax ci sëñ bi sax yooyu daanaka du la tax a jug daal. Da nga koy résumé rek jàll. Ca bu ci kenn réalisé woon benn dong, adduna bépp joobe ko.
Dëgg la de. Loolu dëgg.
Sëñ Tuubaa moom, sëñ Cheikh danaa wax ni sëñ Issa Gueye ndeysaan ca Masalik sëñ Laat.
Waaw.
Barki de moom ak Sëñ Abdou Samad moom sëñ Baara ak sëñ Mahmoudan dan faa toog daanaka waxtaan ba 2 heures du matin sëñ Tuubaa rek.
xam-xam bu mag.
Ah, ndeysaan.
Waaye sëñ Tuubaa, xam nga ki ëpp gii mu ci sëñ Tuubaa mooy ki jàng ba njorte ne xam na dara.
Dëgg la.
Sama soo Gueye roy day nee na woon sëñ Tuubaa mbindam mii li ciy kéemtaan mooy fii ba màkk gisoo ko mën a génne ak njuumte ci mbindum sëñ Tuubaa mi.
Nga ni.
Jàngkat yi nekk fii ba màkk mënoo traversé kenn mën la mbindum sëñ Tuubaa mii lii la war a defar wala nangam.
Loolu de dëgg la moom. Dëgg la de.
Ca sëñ Seex li ci gën a yéemu it mooy jàngatal bu bala ngaa xool neexaayu mbind mi.
Waaw.
Ak rafetaayu mbind mi ak digginu arab yi kii way, da ngay jàngat circonstances yi mu doon bind.
Waaw, surtout loolu nag.
Circonstances yi sëñ Tuubaa nekkoon di bind.
Waaw, nga xam ni prisonnier boo xam ne leer na la ne jamono jii képp maanaam boo ci misaal nii rek, ku ñu téye woon ci kaso bi doo am jotu xalaatuk mën a bind. Waxuma jot gi de, waaye xalaat gi rek.
Daa det mukk.
Doo ko am.
Doo tranquillité ngir bind.
Waaw kay. Waaye xoolal sëriñ bi 8 at yu manqué. Nga maam ëpp na ko sax ndax loolu géej gi la.
Waaw.
Waaye nit ñi nañ bàyyi xel ni sëriñ bi même bi mu jógee ci géej gi, prisonnier la.
Si xam nga ñaata at la nekk ci loxol tubaab bi?
Waaw.
33 at, 33 ans. Sëñ Tuubaa nekk na ko ci seen loxo.
Ma nga noonu kon.
Muy bi mu génnee Mbàkke Bari Jolof dem ci tukkib géej gi.
Waaw.
Ba ne mu delloo suñu borom tabaaraka wa taala, sëñ Tuubaa fu mu yendu tubaab yi la fa yendul.
Ma nga noonu. Gis nga bi mu jógee ci géej gi, fépp fu mu demaat ay Ceyeen Jolof ak yooyu yëpp, tubaab yi ñooy programme ngir mu dem fa.
Mu dem fa.
Waaye du coobareem moo ko fa yóbbu.
Te nag barab yooyu yëpp, barab bu ca nekk ñu faat bakkanam ak fexe ko séparé ak mbooloom ak turu Yàlla wi mu am yéene yëkkati ko, ñu bëgg ko daaneel suuf donc moo ko taxoon a jóg.
Xoolal loolu.
Démb dafa am genn góor gu ma yab ci otom di ma yóbbu Masalik.
Waaw.
Waaw, fekk am sama mbokk moom a gane ji woon. Waaye góor gi ci oto bi, Yàlla xam ne bi ma demee bay wàcc, la ma paasoon far benn dama ko delloo.
Nga ni.
Moom boo waxuma ko dara, daa jékki-jékki ne ma xanaa Touba TV ngay liggéey? Ma ne ko ca rajo ba di laa nekk. Moom kuy topp émission bi la. Xam naa yaakaar naa mi ngi teewlu émission bi.
Ndeysaan.
Jox ma ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dama naan Sëñ Tuubaa, Sëñ Seex ku gore war koo bëgg.
Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Waaye ñu ngi koy siyaar bu baax, ku mat a siyaar la te mat a ñaanal.
Ndeysaan.
Ay wolofam sax leerul. Waaye dama confirmer bëgg gum bëgg Sëñ Tuubaa.
Oh, lu dëgg de.
Sëñ sax, Sëñ Tuubaa ku nekk war na ko bëgg.
Waaw.
Sëñ Tuubaa.
Li ñu wax daa bëggaabul.
Billaahi, Sëñ Tuubaa ku nekk war na ko bëgg.
Barki
Sëñ Tuubaa, sëñ bi, ku neex a bëgg la.
Dëgg la de.
Ku neex a bëgg mooy Sëñ Tuubaa, koo ko présenté mu bëgg ko.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Nga xam ne boo gisee effort yi mu def yëpp, kër baayam taxuloon mu koy def, kër maamam taxuloon mu koy def.
Wallaay, wallaay.
Lislaam jëpp moo taxoon mu koy def.
Oh.
Nga xam ne li mu gën a siiwee ci tur mooy liggéeyaakanu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku ñëpp ko war a bëgg.
Sëñ Moussa Ka wax na ko sax, lislaam di jooy.
Yëkkat ba génn gàddaay.
Ci soowu jant.
Fépp mel ni làmbaay.
Waaw.
Seex Bamba dal di ñaan ci barkib jiili.
Ni Yàlla maay saafiwu kullu ji.
Mooy may ramu ñëpp rek.
Waaw, ma nga noonu nag.
Ne ko nag joxoñ bopp may Xaadimu Rasul fi soodaani.
Waaw.
Waaye may ramu xarnu bi xam ne niiraani.
Ma nga noonu.
Buur Yàlla dal di signé. Buur Yàlla dal di signé, jox yoneen ba mu signé.
Waaw.
Xoolal signature ba, tampon ba fan ko tamponné.
Ca Yàlla.
Waaw.
Jox yeneen bi.
Buur Yàlla dal di signé, jox yoneen ba mu signé, gaaya dal di jiital Bamba.
Mu ngoog.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa.
Nga xam ni kon bu Yàlla wéyee ak yonent bi.
Gaa yu baax yëpp a ànd.
Mooy gaa yu baax yëpp.
Ànd confirmé.
Waaw.
Ci Sëñ Tuubaa na dem ca kanam.
Ñu jiital ko.
Moo tax mu ne laqad sabaxtu falaa yaxfa ala ahadin illaa ala ahadin asxaahu mawlaahu.
Barki Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa nee na sama jiitu gi amul kenn ku koy sikk sàkk lu dul ku texee di.
Oh.
Sëñ Jool ma sëriñ nee na ko sabaxta jamihal awliyaa bila mira.
Waaw.
Nee na ko jiitu nga mboolem awliyaullahi ca amul sikk sàkk.
Barki Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa sunu borom da koo nome ba noppi, Rasulullahi nome ko. Gaa yu baax yëpp ànd ci nome gi. Sëñ bi ko koy gotti, kuy wax ci moom lu ñaaw, sëñ bi. Ah waaye sëñ bi doo bari candidat.
Foo koy jëlee?
Doo bari ay candidat, sëñ bi.
Da nga dul gis candidat.
Ku neex a bëgg la, sëñ bi.
Barki Xaadimu
Sëñ Tuubaa ku dal am xel, ku sedd xol. Ndax tey buñ la doon laaj ana lu effort bu Sëñ Tuubaa def ba nga bëgg ko, yow xamoo ko yow.
Déedéet.
Sëñ laaj mi boo ko doon laaj lu tax mu bëgg Sëñ Tuubaa, xamoo ko.
Wallaay ndeysaan.
Question bi amul kenn koy conseil lu tax koy koo koy laaj lu tax nga bëgg Sëñ Tuubaa, moom la ko wax.
Dëgg la de.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa kenn mënu laa wax lu tax mu bëgg ko.
Oh.
Mbërum làmb mi boo ma laajoon lu tax mu bëgg ko, mu ne mbër mi mbot démb moo tax mu bëgg ko.
Waaw, daa mën a mbott ak.
Diw nangam mi bii ba dugal démb moo tax mu bëgg ko.
Waaw. Oh.
Waaye Sëñ Tuubaa nag kenn mënu laa wax ndax Sëñ Tuubaa dafa bari ndam.
Waaw, ndax am na ku sëñ laat bëgg sànq rek, mi ngi lay wax yi mu ko toppee.
Waaw kay nag.
Yoo xam ni.
Lu bari la ko bëggee.
Waaw, mu ngoog, noonu la demee rek.
Waaw kay, kon sëñ laa dégg nga loolu.
Waaw, waaye sëriñ bi moom.
Sëñ Tuubaa mooy koo xamante ne sëñ bi boo ko bëggee mënoo wax, mënoo expliquer lu tax nga bëgg ko. Ca nag li tax man la moo sedd ab xol te dal am xel. Mooy boo toogoon nii di imaginer man Sëñ Tuubaa mooy kan, sëñ bi, da nga cay mujj gëlëm rek. Da nga cay mujj yéemu, da nga cay mujj gëlëm.
Te
Am na ci waa joo xamante ne nettali naa fa keroog. Sëñ Mamadou Diop Dagana moo ko nettali ci Irwaawu Nadim.
Waaw.
Dafa ñëw ci kër Sëñ Tuubaa gi. Benn mission moo ko fa indi.
Mooy ban?
Xam Sëñ Tuubaa mooy kan.
Du ko
Suba yéeg ngoon yi, guddi ak bëccëg gi, mi ngi ñëw di jàngat Sëñ Tuubaa rek ak li sëñ bi naqaree gis, jafe gis, jafe gis. Saa bu bëtam tegoo ci moom. Xoolal tubaab bi nga xamante moo nekkoon Sëñ Tuubaa njaarim.
Waaw.
Tubaab bi mujj na xar sàkket yi, xar peru sàkket yi, dugg ci biir ngir bett Sëñ Tuubaa.
Nga ni.
Ngir moom, est-ce que Sëñ Tuubaa bu nekkee ci biti nii muy doxee, ndax bu nekkee ci biir noonu lay doxee?
Waaw.
Tubaab bu daa mujj bind ab livre ci Sëñ Tuubaa.
Nga ni.
Seere ca Sëñ Tuubaa, seere soo xamante nit ku ñuul wax ko.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Tuubaa bala ñoo xamoon Sëñ Tuubaa mooy kan, suñ borom wàcce ko ci ñi ñu weex ñi.
Loolu dëgg la moom.
Sëñ Issa Gueye ca Masaalikul Jinaan day bari lu ma bari lu may wax dara ma. Sëñ Tuubaa bu fekkoon ni fekku nu fi ay jeexitam.
Waaw.
Bu boobaa ku la jox exemple Sëñ Tuubaa daanaa nit ku mel noonu amul.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa bu fekkoon dañoo ñëw fekk mu dem ca gaa yi jiitu, doo ko mën a gëm mukk. Sëñ Tuubaa lusigul cim xel.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xam nga gaa yi weesu kon la ci wax nga fettasu ni est-ce que mu neex nga jàll.
Waaw.
Waaye bu fekkoon Sëñ Tuubaa daa bokk ca gaa yi jiitu nga xamante ni moo tax Yàlla ni mu yéemee. Sëñ Tuubaa bi mu fiy nekk lañ ko commencé di ko taarixal, di bind ci moom.
Ko wax de.
Mu ba 1927, 28 sëñ Moussa Ka daaj xarnu bi.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka daaj xas dëgg ca yow atum wam sa sin yaakamaa yéem te yéem nga koo xam ne taxaw na njaareem, soo taxawee njaareem ba déggub kàbbar adduna dootu jar fa yow ab koppar.
Nga ni.
Bu mag ñi julli jee ba ñëw ba sàppe, soo xalamee adduna far la sàppe.
La ilaha illallah.
Sëñ Moussa Ka commencé di ko taarixal, di ko martial ci njëlbeen, nga xam ne histoire doo gis kenn koo xamante dafay bàyyi ko ay at yu néew ñu taarixal ko ku dul Sëñ Tuubaa.
Maa la ko wax de.
Téere taarix yi ñu bind, daanaka ñu ko bind am na ñoo xam ay téeméeri at am nañ ko ci biir suuf ñu soog leen taarixal.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa nag suñu borom daa seetal biiram, seetal bitteem, seetal saahiram, seetal baatinam.
Maa la ko wax.
Bu ñu yemoon ci tomb bi ñuy bëgg a waxtaane, muy doolee mbindum Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mbind moo xamante ne bu ko nit dee jàng, sëñ bi doo ànd ak sa sago, ngay turi xéewal di yàggaayu tiimu garab dóor ca sa bopp doo ko yëg. Miir bu rëy nga mbëkk miir bi doo ko yëg. Ndox mu tàng nga xëppoo ko doo ko yëg. Ah, nan bind Nan jàng lu keneen bind, lu sama baay bind wala lu sama nijaay bind.
Yéeme la moom.
Defe naa doo ci bëri kay.
Déet, mukk, dama ca fekk kay.
Waaw, defe Ah.
Moom kay bu ma ca amul sago jug dem ñibbi.
Ah déedéet, du ma ko fa xaar.
Nga dëgg de.
Te nag mbind mi, sëñ bi, dafa neex ci xol, neex goo xam ne.
Barki Sëñ Tuubaa.
Yàlla xam ne même boo xamul lu muy firi sax, buñ koy jàng, sëñ bi, day neex ci yow.
Damaa mës a fekkee jotaay boo xam ni Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop Mbaye jàngkat. Day jàng ba mu yàgg, ab chinois bu jigéen ma nga woon ci baas bi, chinois bi daal di maanaam di jaayu, di jaayu ba mu yàgg, jaayu ba sax ëpp ko doole. Chinois bi di yokk jaayu bi rek, Cheikh Diop daanu.
Allahu akbar.
Bi mu daanoo ni ma xam nga lu ma daaneel, man ko waaw, mu ne ma kii xamut li may wax dara.
Déet déet, xamu ko.
Xamu ci benn araf. Te fi ne yëf yi jàpp na ko ba fi ne ñi ne ci baas bi sax moo leen gën a.
Moo leen gën a sori, moo leen gën a yegg.
Nga xam mujj gi day dem ba mënatu la téye boppam.
Maa ngi ca cappaandaw ga.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ bi, moo tax may la nit mën na koy diglu sax du xam lu muy firi.
Billaahi.
Dafa neex cib xol.
Daa neex ci xol.
Waaw, dafa neex cib xol.
Wallaay.
Koo xamante ni àgg na ba ni am mbindam day reetaan lu rasulullahi.
Sallallahu.
Addahaka rabbi rasulullahi bi xattiyel mox si xaddu wallahi.
Nga ni.
Sëñ Tuubaa ne bu nee dara jàng sama mbind, rasulullahi dana kangaree.
Oh.
Mbind la moo xamante ne fu nu àddu jàng ko fa, iblis ni wërëñ.
Daw.
Sëñ bay jaxat nee na ko sa mbind daana waral Iblis su fecc ko daw.
Waaw. La ilaha illa.
Yoneen ba mu ñus lëf aras dal di jaayo.
Ay ci mbindam bi.
Waaw, mbind mi. Sa mbind daana waral iblis su fecc ko daw.
Barki Sëñ Tuubaa.
Iblis nga xamante ni mu naqaree mucc. Sëñ Tuubaa ne sama mbind mi fu ne dara jàng ko, iblis wane gannaaw.
Ma la ko wax de.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dal di ni kàngaree, aras dal di yëngatu jaayu.
Ci mbindam bi. Ko ci
Sa mbind daana waral iblis su fecc ku daw, yoneen ba mu ñus lëf aras dal di jaayu.
Ma la ko wax.
Moo tax man la xës day lu neex la.
Daa neex.
Waaw, boo ko musee, sëñ bi, dootoo ko bàyyi mukk.
Ci Lu mu wax?
Xam nga loolu waykat ba waxoon ni. Xaside yi ku ko ñam, loo mën a mus ba ci lem.
Waaw.
Xam nga lem ni mu neexee, nga xam lem dañ ciy joxe exemple ci neex.
Ci neex. Lépp luy tem-temi ci gémmiñ nee nañ.
Waaw kay nag.
Ca lem layam.
Ci lem lay joxe exemple.
Waaw, neexitu lem, waaw.
Ah, xaside yi ku ko ñam loo dellu sax mu xajam.
Ma la ko wax de.
Wala mu weex, mbaa lewet te sedd, mbaa te mu xëm.
Ku wax lii?
Surtout sëñ Amar Diop Mbàkke Bawol.
Ah waay, kii garaaw na de.
Moom laa dajaloon ci cant, mu joxal ma ko ne ma yow dégg na am mokkalaakoon nga am mokkala man ne ko yow respecté woo ma sëñ bi.
Ah ankay ak moo ko laa kon kay moom.
Nee na xaside yi ku ko ñam, loo dellu sex mu xajam.
Waaw. Laa ilaha illallah.
Wala mu weex, mbaa lewet te sedd, mbaa te mu xëm.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ndax li ko yóbbi mooy xaside yi ngi njëkk a mus. Jàngkat yi, gisoo kenn ku mas a mus xaside yi sëñ Tuubaa yi wan ko fa ginnaaw dem ci yeneen xasida.
Defe naa ko de, defe naa ko de.
Man de li ma yàlla nattoo, li may wax de yàlla doo nga ma ci mat seere. Isa baa xam nga ne mbindum keneen ku may xool, lu ma ci yëm man sëñ Tuubaa doo nga laay gis.
Waaw.
Yàlla xam ne mbind mu mën di yër man sëñ Tuubaa mooy teew ci sama xol, amul lu feesat sama bët.
Déet, bo yow ku bind 7 tonnes 500 kay. Yow 7 tonnes 500 yi sax dañoo wax ni ci liñ jot a xayma. Waaye am na ci yoo xam ne moom daanaka kenn xayma ko.
Déedéet.
Waaye léegi kooku moom leneen dana la doy.
Amul lu fees sama bët ci sëñ Tuubaa, amul lu fees sama bët ci ku dul sëñ Tuubaa.
Chaque jour nga gis lu bees ci mbindum sëñ Tuubaa.
Nee na xasida yi nag lu dul xuraanu mbaate hadis moo féeto loola ca kaw, wallaahi xawma kemam.
Waaw. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Xasida yi alxuraan lañ soq, wal ko mu nooy, ñu mooñ ko def ko cere juñ sif mu am ndawalam.
Barki sëñ Tuubaa Mbàkke.
Cere ju am ndawal ni mu neexee.
Ah ah.
Nee na xasida yi alxuraan lañ soq.
Waaw.
Nga xam ne loolu sëñ Tuubaa waxoon naar ba. Naar bi daa ñëw ni ko waaw, lu tax bu ndee jàng sa xasida yi nit ñi daanu, ca bu ndee jàng alxuraan duñ daanu? Sëñ Tuubaa yi nan ko dalal.
Nañ dalal naan.
Ñu dalal ko ba waxtu xewlu jot.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wax kenn ci taalibe yi, ndab lu defoon dugub, bool bu defoon dugub bu fa nekk, sëñ Tuubaa yi nan ko yóbbul naar bi mu xewlu. Ñoo ni ko naar bi ne ko lii kenn mënu cee xewlu, li dugub bi kese la de.
Pepp la dal.
Waaw kay, kenn mënu cee xewlu de. Bi dikkee wax ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne waa baax nan ko defar, ñu defar pepp mi, wal ko, wal ko, defar ko ba mën ko def cere.
Waaw.
Ñu def ko cere ju neex, ñu yóbbul ko naar bi mu xewlu. Mu xewlu ba rek sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw. Mu ne ko man ka damaa gis lan fi njëkk andi, da nga ne loolu kenn mënu koo xewloo ndax da dugub la, kenn walu ko, kenn defu ko cere. Ñoo laal la cere ji nga xewlu nu mu demee? Mu ne ko loolu mooy diggante alxuraan ak xasida yi.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu mooy diggante alxuraan ak xasida yi. Ne ko xasida yi nag alxuraan jooju lañ segg.
Waaw.
Jukki ko ci biir xasida yi ba nga mën koo jëf, ba nga mën koo jariñoo, mën koo jëfandikoo.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Ba mu gën laa jege. Moo tax ma ne xasida yi alxuraan lañ soq.
Dëgg la de.
Wal ko mu nooy, ñu mooñ ko def ko cere juñ sif mu am ndawalam.
Oh. Laa ilaaha illallaah.
Xasida yi dool, xasida yi dellu doon dugub. Ñu wal ko araw, araw lu sew def ko laax buñ sif mu am sukaram.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dafa neex sëñ bi.
Sëñ Modou Guèye ndeysaan.
Dafa neex.
Wallaay ndeysaan.
Naa xasida yi dellu doon dugub, ñu wal ko araw, araw lu sew. Nga xam ne du araw luy déranger kenn. Araw lu sew booy teg mooy dem. Araw lu sew def ko laax buñ sif mu am sukaram.
Sëñ Fallou Joxum ba nee na léeg-léeg day jàng alxuraan ba mu yàgg. Nee na mu ne cey sëñ Touba. Ndax neex.
Loolu sëñ Sahin Mbàkke moo ko jiitu.
Ah.
Sëñ Mor Mbay Sisi moo ko seere. Sëñ Mor Mbay Sisi nee na. Sëñ Sahin Mbàkke.
Waaw.
Daa mas a tëju cim néeg 3 fan.
Waaw.
Yoo xamante daa tëju cim néeg di tari xës di mokkal ci xës di sëñ Tuubaa.
Nga ni.
3 fan yoo xam daa toog jublu xibla di tari. 3 jours yi bi mu jeexee la mu doon tari xaajul jeexul, dana war a jug ni cey sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. 3 jours la tegalee tari.
Cey sëñ say.
Nga xam ne moom moo seet see borom daaru muuti maam Cerno. Sëñ Sahin may gi ko sëñ Tuubaa mayoon. Bi mu seet see borom daaru. Borom daaru ne ko Sahin, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow de dégg naa ñu ne xës dëgg gu sa bët tegu di nga ko tari. Fii de am naa fi xës dëgg goo xamante ni yaakaar naa mosoo koo gis ba di ko tari. Sëñ Sahin ne ko xës dëgg nu mu tudd? Mu ne ko Muxaddamatul Xidma. Mu ne ko téyel ma ko ma tari ko.
Bala nga ma ko jox.
Waaw.
Waay sëñ Sahin.
Sëñ Sahin keroog bi mu taree xës dëgg, maam Cerno daa daanab jël dugg ci biir addiya ji ko sëñ Sahin mas a jox. Maam Cerno da ko dencoon. Keroog la buub addiya jëpp jébbal ko ko, ni ko yow sañu maa lekk sa addiya yow.
Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa rek moo sañ a lekk sa addiya.
Oh.
Maam Cerno moomu dafa siyaar si sëñ bi. Sëñ Tuubaa ku bëggoon maam Cerno la.
Lool.
Te sës maam Cerno sësu woon ci sëñ Tuubaa. Maam Cerno.
Waaw.
Xam nga la wekkat ba naa balaax ba tàngee Cerno ci dugal loxoom.
Waaw, loolu
Nga xam ne maam Cerno ba mbir ma tàngee jër la maam Cerno manifesté ci kanamu sëñ Tuubaa. Xam nga maam Cerno moo naa bàyyi ba sëñ Tuubaa egsi fii mu egsi ci cërub Yàlla tabaaraka wa taala, maam Cerno soo ko manifesté wu.
Waaw.
Maam Cerno ba sëñ Tuubaa ne bërit la maam Cerno ne bërit topp ko.
Nga ni.
Keroog ba mu feeñee jamono.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moo daw njëkkante ko Maam Mor Anta Sali.
Laa ilaaha illallah.
Maam Cerno.
Ndax xam na ni cërëma.
Waaw, keroog ba mu tàkkoo ba ser baatam ba, Seex Bamba daw njëkkante ko baayam ba. Keroog bi mu feeñ jamono moom maam Cerno, fekk na sëñ Tuubaa yor kaamilu alxuraan di jàng.
Ndeysaan.
Ba agsi ci aaya boo xamante ne day tegtal yonent Yàlla Muusa. Bi mu wax Yàlla naa ko sama frère bi de ñuy wax Haaruna.
Waaw.
Dama bëgg nga dooleel ko.
Waaw.
Ba mën a ànd ak man ci sama nubuwa gii.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa fii la toll ci njàng mi, aaya bi yonent Yàlla Muusa doon ñaane Yàlla. Fii la sëñ Tuubaa toll, ñu ne ko maam Cerno feeñ jamono.
Allahu akbar.
Fekkoon na Bambay jàng saaru xasasi. Ba ci fa arsilhu mahi la ko gise.
Ndeysaan.
Wa axi Haarunu huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu mahi ridan yusaddiq nii.
Te.
Yonent Yàlla Muusa, suñ borom da ko yónni ni ko kaay dem ca gaay nga waxante ñoom.
Ma la ko wax.
Muusa ñaari jéego ñetti jéego la dox dëpp.
Nga ni.
Ne ko Yàlla foofu wóorul.
Waaw, wóorul mos.
Yàlla ne ko lu tax? Mu ne ko dama faa rayoon nit.
Ho ho.
Inni xataltu minhu nafsan. Wa axaafu ay yaqtuluni, damaa ragal maa géeñu ray ma.
Nga ni.
Ni ko nag sama mbokk mi di Haaruna ca beneen bi sama làmmiñ daa dotom.
Waaw, mënut a wax.
Xam nga Moussa moo waxoon Yàlla ne ko rabbi ishrah li sadri.
Waaw,
mooy li ñuy commencé ci lii.
Waaw.
Ak ñaan la.
Ah.
Moussa moo ne suñu borom rabbi ishrah li sadri.
Waaw.
Yow suñu borom leeralal sama dënd.
Ah, ndeysaan.
Wa yassir li amri, te nga yombal samay mbir. Wahlul uqdatan min lisaani. Sama làmmiñ nga fecc ko ba ma mën a am éloquence boo xam damay wax ak gaay. Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, ndax bu ma waxee moom ñu mën a dégg sama wax.
Waaw.
Xam nga loolu ñaan la. Ba noppi nag ni ko waj'al lii wasiiran min ahli haaruna axi isdud bihi asri wa ashrikhhu fi amri kay nusabbihaka kasiran wa naskuraka kasiran innaka kunta bina basiran.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ni ko sama mbokk mi de Haaruna, dama bëgg nga def ko ab yonante. Yonente Yàlla Moussa dañu Yàlla defal Haaruna ab yonante, Yàlla ne ko def naa ko. Xanaa du Yàllaay maye?
Waaw, mooy maye de.
Moo ne Yàlla defal kii ab yonante, Yàlla ne ko def naa ko ko. Xaddu ootita suxla ko yaa Moussa.
Te.
Yonente Yàlla Moussa li ngay ñaan jox nan la ko. Sëñ Tuubaa nag bi mu tollee fii la maam Cerno feeñ jamono, ñu wax ko sëñ Tuubaa ne ko maam Cerno feeñ jamono.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne bëri am na téere baat bu maam Cerno doon bindal.
Waaw.
Doon takk ci baatam sapaatu mun jaar la ko sëñ Tuubaa bindal. Bi fi maam Cerno bàyyi ko, sëñ Mudu Awa Balla moo ko doon takk. Même boo xoolee photo sëñ Mudu Awa Balla sax, daa gis téere baat boobu mu takk.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa moo ko bindal.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa ku sonn ci ay rakkam la.
Wallaay ndeysaan.
Même maam Seex Anta bi mu feeñee jamono it, sëñ Tuubaa moo ne Maam Mor Anta Sali baayam, sunu borom nee na nga bindal maam Seex Anta ab téere.
Ci Yàlla.
Man mii Yàlla nee naa ko bindal ab téere. Sëñ Sàmba Tukkulóor ko sunu borom nee na nga bindal maam Seex Anta ab téere.
Oh.
Seex Sàmba Tukkulóor bindal ko ab téere ak baayam ak Seex Bamba lii ka biire.
Waaw.
Nee na masee fu ma takkal ab téere lu ñetti téere yi ba may kabiire. Maam Seex Anta ba léegi am na photo boo xam ne da ngay gis photo yi, da ngay gis mu takk téere yi nii. Bi féete nii sëñ Tuubaa, bi ci topp sëñ Sàmba Tukkulóor ko, ba ci topp baayam.
Ndeysaan.
Nga xool moom it keroog ba mu feeñee jamono yi, sëñ Tuubaa daa daw njëkkante ko baayam. Nga xam ne sëñ Tuubaa keroog day bàgg fanaanee bàgg di bàgg di fanaanee dox di jàng alxuraan ba asamaan set.
Dëgg la.
Maam Cerno bi mu seetee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa nan ko jàngal xës keroog bi ñu tàmbalee jàng, maam Cerno dafa daanub jël.
Nga ni.
Sëñ Tuubaa nan ko toppatoo, ñu toppatoo maam Cerno ba xel ma dellu si. Ba mu dal. Sëñ Tuubaa laaj ko. Ne ko Cerno, ndax neexaayu baatu kiy jàng moo la daaneel wala digginu arabu kiy way? Sëñ bi dégg loolu.
Ay.
Neexaatu bàyyi neexaatu baatu kiy jàng moo la daaneel wala digginu arabu kiy way?
Waaw.
Maam Cerno tekk Sëñ Tuubaa ne ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa waa ji fa mu toogoon di wax lii mu wax, keneen ku fa toogoon lu la fa jële ngay wax, waaye doo wax lu mel nii.
Barke Sëñ Tuubaa, loolu de dëgg la moom.
Sëñ Tuubaa fa mu placé woon di wax lii muy wax nii, keneen ku fa toogoon lu la fa jële ngay wax.
Defe naa ko de.
Waaye doo wax lu mel nii mukk.
Di nga ñaan intervention ngir ñu jële la fa.
Te boo xoolee sax Sëñ Tuubaa daanaka diir bi mu nekkee ci loxoy tubaab bi, li mu bind sax da nga xam ni nee na njëkk may dem ci tukkib géej gi, nee na li mu bind Yàlla nangu ko.
Nga ni.
Wa annama katabtu, boo demee ci moñ moom bu sëyëb la, damay bañ a tere texte bi am lu ma ci juum ndax dama ko xaw a fàtte.
Waaw.
Waaye boo demee ca texte boobu nee li ma bind ñetti xaaj la. Fa tilkal makaatibu faaxat xayral quraani wala hadisu xataxan wala barakat barakatun hasimatun lam takun fi xayriha mina tawaalif. Mooy li mu bind ginnaaw bi mu jógee ci tukkib géej gi. Mooy li mu bind gànnaar ak yooyu. Nee na loolu lu dul Alxuraan ak hadis, nee na looloo ko kawe.
Te.
Nee na njëkk may dem ci tukkib géej gi, li mu bind suñu borom nangu ko. Ndax boobee daa amee misaalam doomi soxna ju jàng ba xam li muy jàng, doomi soxna ju am xam-xam, mën a bind, toog ca keppaaru garabam, kenn mitiitalu ko, kenn loru ko, kenn bunduxatu ko, mu taal ab vantiroom toog, ay gaayam tim ko muy bind.
Waaw.
Nee na la ma njëkk bind noonu la mel. Waaye bi mu demee ci tukkib géej gi, xoola Jaalibatu Maraaxib, nga xam ne ci biir tukkib géej gi la ko bind.
Ndeysaan.
Keroog ba mu bindee jaale ba nga xam ne mi ngi ci loxol nasaraan si, Sëñ Tuubaa daana bind, taw bi ñëw yàq la mu bind.
Nga ni.
Sëñ Tuubaa daana bind, taw bi ñëw yàq la mu bind.
Te.
Nga xam ni ku ñagasug dund, ku metti dund mooy Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te dundam gi nag li muy metti metti ci wet, mësta tooñ Yàlla, mësta tooñ Rasulullahi.
Sallallahu.
Tubaab yi mu nekkoon sax mosu leen a tooñ.
Oh, xam nga ni kii baax de.
Moo gën ci li Yàlla sàkk.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ginnaaw Rasulullahi gisuma ko gën Sëñ Tuubaa.
Sallallahu alayhi wa sallam, billaay dëgg la.
Waaye suñu borom da ko rafaatale jikkoy Rasulullahi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Kamaaluk Rasulullahi mooy mat gu dootul sew.
Waaw.
Matuk sayyidul kawnayni lañ jox Sëñ Tuubaa.
Billahi.
Giñoon naa ne yaay wutaatu njol Makka cig defar ku koy sikk sàkka réer jagleeg Sëriñ Tuubaa.
Oh.
Kamaaluk Rasulullahi la suñu borom tabaaraka wa taala rafaatale ci Sëñ Tuubaa. Mbindeef Yàlla yi ginnaaw Rasulullahi ku gën Sëñ Tuubaa Yàlla sàkku.
Billahi.
Mësta lor doomu aadama, mësta mitital kenn.
Waaw.
Ci jamono boobu jàppande woon na loolu mu yor ngànnaay jëflante ak ñoom.
Defe naa ko de.
Bàyyi woon na fi ay soldaar yoo xamante ne ay kuréel yoo xamante ne bu ko neexoon, ñoom ñëpp ku nekk bu ci ngànnaay dem dem songo gaay yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag ba mu ne bërët, adduna bépp songu ko. Ñii Yàlla tax leen a jug, ñii adduna tax leen a jug. Ña Yàlla taxoon a jug, Sëñ Tuubaa yéegi na leen ci Yàlla. Ña adduna taxoon a jug, Sëñ Tuubaa jébbal na leen adduna.
Allahu akbar, waay Sëñ Tuubaa waay.
Jaalibatu Maraaxib keroog bi mu ko taalifee ba noppi, daa lem xës rek ba mu jekk mu sànni ko ci géej gi.
Nga ni.
Jaalibatu Maraaxib gii Sëñ Tuubaa bi mu ko taalifee ci géej gi la ko sànni.
Waaw.
Sëñ Tuubaa toog na ay bisi bis bëtam teguwul ci Jaalibatu Maraaxib ndax mi ngi ci ndox mi.
Waaw.
Ndax bi mu ko taalifee dana Yàlla, yow suñu borom tabaaraka wa taala, xës dëgg yi ma taalif maa ngi koy sànni ci biir ndox mi.
Waaw.
Saa bu dellu siwaatee ci man ma xam ne nangu na.
Bu ñëwaatee.
Waaw, bu ñëwaatee ma xam ne lu ma doon ñaan may nga ko, may nga ma ko. Bu fekkee nangoo ko bu mu dellu si.
Te.
Waaye li ci yéeme mooy soldaar bu tudd Moussa.
Waaw.
Ab sàndarma la, ab soldaar moo for xës dëgg andil ko Sëñ Tuubaa. Ne ko maaraabu daa mel ne kayit yi nga yor daa nuru yooyu de. Sëñ Tuubaa ne ko ñoo ko moom.
Waaw, ñoo ko moom.
Sëñ Moussa Ka ne na keroog la fab Jaalibatul Maraaxi bi sànni ca dex ga yóbbu la mu waaxi bi ne Yàlla maa ngi toppandoo jasoo lii dalaa ilul xayraati fi nusoo lii su dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ bi sooful. Ba mu demee ba naagu ab sàndarma bu tudd Moussa moo ko for jox mbër ma.
Allahu akbar.
Mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif. Mu xam ne nangu na sëriñ bay xaarif. Jaale ba googu Sëriñ Tuubaa ñaan na ni nee na gépp kër gu mu nekk ku fa faatoo sun borom dana ko tabbal aljana.
La ilaha illallah.
Jaalibatu Maraaxib kër gu mu nekk ku fa faatoo ñu tabbal aljana.
Waaye yow xas de googu am na solo.
Nee nag lu dul ab tuxkat dafaa nekk.
Tuxkat.
Waaw.
Ah, bu fa tuxkat nekkee ñu génn ko. Mbaa
Ku fa faatu sun borom tabaaraka wa taala dana ko tabal aljana.
Tuxkat lu muy moom daal tuxkat.
Jaalibatu Maraaxib.
Waaw.
Muy xës goo xamante ne boo demee ci biir xës Boo xoolee sax li ko tàmbalee ci yaaman amarta sawil imaani kulluhuma.
Naa loraate de.
Waaw.
Day wax ne Sëñ Tuubaa bi mu bindee ba agsi foofu Rasulullah moo ko dégtal bii di ca topp yëpp Rasulullah moo ko wax.
Alayhi wa sallam, dëgg la de.
Li ko tàmbalee ci yaaman amarta. Ndax boo xoolee sax ñaar yooyu duñ bokk, yaaman amarta gi du bokk ak yaqul Abdoulaye ab daaj.
Dëgg la, dëgg la.
Duñ bokk ab daaj. Xam nga bee booru tawi la, bee booru basit la, duñ bokk ñoom ñaar. Nee na Sëñ Tuubaa bi mu agsee foofu Rasulullah moo ko doon sa bàyyi baat yi Sëñ Tuubaa di ko bind.
Alayhi wa sallam, nga dëgg de.
Pekki du maas.
Waaye day moppandoo.
Ku foog ne Bàmba sa maasum bàyyee dëgg jugal ànd ak sa jëmm te dem làmbar la dellu si nu gis.
Nga ni.
Du maas mukk.
Waaw.
Ku foog rek jugal dem.
Ah, ku dem di nga jaaxle de.
Dem dellu si gaa ngi.
Waaw.
Lu ko mooy koo fi naw. Réew mii la riigoon wa ko suy añ ba suur. Dem ga ah dem kay ku dem doo dellu si sëñ bi.
Koo fi naw fii la riigu woon.
Waaw.
Nga ne di añ ba suur.
Waaw. Naaw koo fi wax xaw ma Samba Rigo di aw turam noonu ko sëñ Amadou Bass di waxe.
Waaw.
Waaye Coono bu metti la Sëñ Tuubaa jànkonteeg mbind mi.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne boo xoolee, nit mënta gëstu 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 ba gis lu Sëñ Tuubaa bind ci baayam.
Wallaay wallaay.
Lu ëpp 100 bayit wala nangam.
Nga ni.
Genn xës dara laa ci xam. Mooy ayaaman baxal ahkaami yaa xawsa dil liili ayaa xarmu yaa naamuus yaa xutbasal jiili. Lanaa xus ma dexan mis la deb sin mu dag dakin bi sukri waraahin xayra xawlil abatiili ba xës daga jeex. Baayam da koo jàngal xarut.
Ndeysaan.
Moom maîtrise xam-xam bi taalif ak xës di jëmee ko ci baayam.
Ci Yàlla.
Amul keneen ku mu bindaat lu dul bind xalimam dafa jëm ci Rasulullah.
Sallallahu.
Nga xam nee na sax li tax ma bàyyi mbindum saafara. Nee saa bu ma sëppee sama xalima rek Rasulullah ne kàngaree njort ne sama mbind mi ci moom la jëm si.
Oh.
Nee na moo tax ma am yara sug yor xalima Rasulullah, gis ne keneen lay bind jëme ci ku dul moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku xanaa kooku moo connecté war Rasulullah sëñ bi.
Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Xës na goo xamante da ngay bind Muxaddamatul Amdah. Nee na bayit wu mu bind ñu ne ko cas yóbbu ko ci waa malawul ahla. Ñoom ñu bégg ko, ñu yóbbu ko ci jigéenu xóoru xëy na ñu bégg ko, mu soog a bindaat weneen bëy.
Ndeysaan.
Muxaddamatul Amdah.
Sëñ Mor Gueye nee na mi ngi daanu fi mu ne rek, sëñ Mor Gueye.
Sëñ Mor maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaar sama waay.
Ndeysaan wallaay.
Nga xam ne sëñ Cheikh xës na goo xamante ne bayit woo bind ñu ne ko coppet yóbbu ko ca waa malawul ahla ba noppi yóbbu ko ci jigéenu xóorul xëy na ñu wayantoog ba noppi ñu andiwaat yow nga soog a teg wa ca topp.
Waay.
Mooy xës nag Muxaddamatul Amdah gii. Sëñ Alaaji Mbàkke nee na.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nee na. Xës nag Muxaddamatul Amdah ku mës ta jaamu Yàlla.
Waaw.
Mi ngi ci téere Sëñ Alaaji Mbàkke.
Waaw.
Nee na ab yéefar boo xamante ne ba mu feeñee jamono ba ne faatu mës ta jaamu Yàlla.
Waaw.
Nee na bu ñu ko jàngalee Muxaddamatul Amdah ba ca yu basirukal baaxi suñu borom tabal ko aljana.
Allahu akbar bi xatti karamatan.
Wa in kunta xana ardil madinati sànnayi.
Waaye li garaw na.
Nee na ku mës ta jaamu Yàlla maa ko gis ci mbindum Sëñ Alaaji. Nee na képp koo xamante ne mosoo jaamu Yàlla. Kon ku mës a jaamu Yàlla waxaale su ko. Boo faatoo ñu jàngal xët ak Muxaddamatul Amdah ba ci yu basirukal baaxi nee na jëru muy egg. Suñu borom dana ko tabal aljana.
Ah waaye lii tawfeex la de.
Yàllaay may tama ko may Sëñ Tuubaa.
Moo ko may ah luy loolu.
Xës da nga xalaa man xale gii.
Waaw wala
Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke nee na boo koy jàng Rasulullah muy jël loxoom teg ko ci sa bopp.
Xanaa kon ndokkee ñun ñi nga xam ne moom chaque jour mooy sunu.
Moom la ñu wettaliku di.
Waaw, bu ñuy tàmbali.
Moom la ñu wettaliku.
Ah waay.
Nee na booy daaj Rasulullah di ko teg di jël loxoom teg ko ci sa bopp. Dafa am bis boo xam ne jamonoy sedd la comme jamono yi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Masamba mu ñëw. Mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko damaa bëgg jàngkati xës de, xës de ñi koy jàng. Damaa bëgg ñu di ko jàng si guddi. Ndax Rasulullah muy borom bind mi daa bëgg ñëw di ko teewlu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullah muy borom bind mi daa bëgg ñëw di ko teewlu. Kon nan ko jàng si guddi.
Waaw.
Dal di génne 12 dërëmi ngurdu jox ko sëñ Masamba ne ko jëndal leen ci mbubb yi sedd. Sëñ Masamba bi mu jotee xaalis bi daf koy bëgg ko delloo sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ne ko Mbàkke bàyyil bu ma àggee ma
Ñoo barkeeloo ko.
Ma barkeeloo ko sama xaalis. Sëñ Tuubaa ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam naa ne am nga ko, xam naa ne yor nga ko. Waaye li tax ma làmb ko ci sama jumtukaay.
Waaw.
Damaa bëgg bu ëllëgee fu ñu taxaw bu leen suñu borom fay bu ñëw suñu borom fay ma. Nga xam ne moom mi nga dabu di liggéeyal boppam.
Kon ndekkee ku teral xasida.
Yàlla du ko yeexe fay gu gaaw.
Ndokk.
Waaw, Yàlla du ko yeexe.
Sëñ Mbàkke Fay mii nga xam ne ay oto la leen di jëndal de moom.
Doon ko gisal.
Ah ak Oto ay 0 kilomètre lay doon de.
yëkkati ko ca kaw rek. Moo taxit yëkkati ko ca kaw rek.
Di leen joxi terrain ak di leen yóbbu mag.
Moo taxit yëkkati ko ca kaw rek.
Waaw.
Nga xam ni keroog bi sëñ Masamba jëndee mbubb yi ba ñëw. Ñoom fajar gi njëkk ñëw di jàng si.
Waaw.
Keroog danoo jàng bi ñu jàngee ba njàng mi bëgg mat. Sëñ bi ni leen dikk leen dallu, nga xam noonu la koy waxee, dikk leen dallu.
Waaw.
Mooy kaay leen dallu.
Waaw.
Bi ñu demee bay toog sëñ Tuubaa woo leen ñu ñëw. Mu jox leen ab super.
Waaw.
Mooy ab defukaay bool bu ndaw bu nekkoon ci wetam.
Waaw.
Boo xamante ni lu mel ni couscous moo ca nekk ak lu mel ni ndawalu ganaar ci kaw.
Waaw.
Keroog bi nag sëñ Tuubaa joxe bi ñu demee war koo xewlu. Bi ñu doxee tuuti sëñ Tuubaa di leen woo ñëw. Muy leen ndax ubbi ngeen bool bi, ñu ne ko waaw. Muy lu ngeen ci gis, ñu ne ko gis naan ndax gis ngeen loolu mel ni ay xóot-xóot.
Waaw, ci
mooy barab boo xamante dañ caa dugal loxo ba génn.
Waaw.
Ñu ne ko waaw, mi ngi nii de. Sëñ Tuubaa ni leen Rasulullah moo ci tegoon loxoom.
Sallallahu alayhi wa sallam ay.
Bi ngeen ne tëll la ko teggi.
Ci booba ndab.
Waaw, ne ko Rasulullah moo ci tegoon loxoom, bi ngeen ne tëll la ko teggi. Dama leen ko bëgg a wax nag ndax ngeen xam ne ngeen koy jëfandikoo. Mag ñi àgg jëfandikoo ko ba noppi dal séddoo yaxe.
Ma la ko wax.
Def ko ci seeni poos barkeeloo ko.
Mag ña nag kenn du ñoom.
Déedéet, dellu si sëñ Tuubaa.
Ñoom lu ne gis nañ ko.
Dellu si sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke dañ la bëgg a sant.
Ñoom xanaa.
Sëñ Tuubaa ne ko. Sëñ Tuubaa ne leen ana nu ngeen bëgg a sant, ñu ne ko xanaa jàng sa xës de.
Rek.
Baa xam ngeen sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Sëñ Tuubaa yu ci bari bu daan jàngalu xës de. Tënk bi mu tënk xës de gi lay wax.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne bismillah laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Oh.
Ñu dal di daaj xës dëkk lillahi rabbil lasi xat jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimoo hida.
xat jaadali Laa ilaaha illallah ay.
Ñuy jàng xës dëgg di ko jàng ba àgg ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal sama daal. Sëñ Tuubaa daanu jël.
C'est
Keroog bi ñu àggee fii, Sëñ Tuubaa kaala gi mu kaala woon la jël takk ko ci ndigg li, ñëw ba sës ci ñoom.
Waaw.
Ne leen baamu leen bayit ñu baamu ko, mu leen baamuwaat leen ko, ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon. Sëñ Tuubaa ne waruñ dugg ci biir.
Xoolal loolu.
Bitéelub sikki bu fa nekkoon bu mag boo xamante ne Cheikh Issa Diène moo ko fa andi.
Waaw.
Nga xam ne keroog bi mu ko indee, Sëñ Tuubaa nee na ko Issa, kon sikki dana nekk ci biteelu toll nii.
Waaw.
Si Issa ne ko Mbàkke, mun maa koy dajale, di ko sottulante, di ko dajale ba mu toll nii, mu andi la ko.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa fekk leen fa ne jàngi, ku nekk mu ubbi sa mbubu.
Waaw.
Sotti la ko ba nga yëg ni sotti na la ko, mu jàllaat feneen.
Kon dama
Di wër, di wër, di wër, di wër ba biteel ba jeex, mu sànni ko dem toog. Maam Cerno, sëñ Masamba for biteel ba téye.
Ma la ko wax.
Bi ñu jàngee ba njàng ma mat, Sëñ Tuubaa ne leen dikk leen noppalu. Ñëw, Sëñ Tuubaa ne leen ndax xam ngeen li ngeen doon def mooy lan? Ñu ne ko dee Mbàkke, ñun de xanaa njàng mi de neexaay bi ak yittewoo gi ak ndigal rek moo ñu ci bàyyi.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa ne ndax xam ngeen li ñuy wax njanaaw?
Njanaaw mooy picc.
Waaw kay.
Waaw.
Ñu ne ko Mbàkke, xam nan ko de. Ndax xam ngeen laafe?
Waaw.
Ñu ne ko xam nan ko. Ndax xam ngeen dunq? Ñu ne ko xam nan ko. Sëñ Tuubaa daa mel ne ñett yooyu benn benn bokku ci ak moroom aw tur. Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la mel.
Dëgg la.
Nee na yéen ñi koy jàng, wala man mii ko bind, man maay njanaaw de. Yéen ñi koy jàng yéenay laafi. Ñi koy diglu muy neex ci ñoom, ñuy mbëkki miir ak joxe seen alal, ñooy dunq yi.
Gis nga lii nga wax nii. Sëñ Mor Gueye mi ngi ñuy déglu en direct. Xam naa ni yeneen jàngkat ñi ngi ñuy déglu. Doy nañ ma ci seere. Serigne Saliou Mbacke waxaat na ko, te bi mu koy wax man maa ngi toog. Bi mu koy wax, jàngkatu xasaayid yi ci Sénégal ñoo benn def benn kuréel, Sëñ Saliou tudd leen Mawaahibu Naafihu.
Ndeysaan.
Ñuy def ay jàng di ko def par région ba xewle ko Touba.
Ah, mooy maa leen xam.
Bis boobu Ma ngoog bis boobu xam nga fu ñu ko defee.
nga xam ne jàngkat yi mag yëpp ci bopp. Maa ko xam.
Mbaarum Sëñ Fallu, kër Sëñ Fallu. Bi nu xëyee di siyaare ji Sëñ Saliou, danoo dox di wër jumaa ji di jàng Mawaahibu. Bi ñu demee ba ca Sëñ Saliou, bi mu ubbee lii la leen wax. Keroog ba Baye Ndongo Caam, yàlla na Yàlla yokk leeram. Gaa yi sax ñu ngi koy mere naan moo yàqu jotaay ma, ndax bi Sëñ Saliou di wax ba àggal moo daanu jël. Sëñ bi daal di far ñaan.
Allahu akbar.
Waaye sëñ bi daa tàmbali woon waxtaan. Waaye li mu ubbee waxtaan wi mooy lii, te dafa ni Sëñ Tuubaa ko wax.
Waxi Sëñ Tuubaa la. Sëñ lañ Mbàkke sax
Sëñ Saliou Mbàkke nii. Sëñ Tuubaa moo ne yéen jàngkat yi ak ñiy déglu ak ñi leen di teral, mi ngi mel ni am ñanaaw. Nee na ñi nga xam ni ñooy maanaam ñooy jàng, ñooy jëm Sëñ Tuubaa ñanaaw li.
Ñooy waaw.
Nee na jàngkat yi ñooy laaf yi.
Ñiy déglu ñooy donq yi.
Ñiy déglu nag te di leen jox àddiya di leen teral ñooy dunq yi. Daal ne te Sëñ Saliou nii la ko waxee, te bu naawee àjjana la jëm.
Allahu akbar.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Kon nag mi ngi noonu kon.
Waaw, moo lay wan ni kon lii nga wax nii day lu wér lu bàyyi ko ci sëriñ bi.
Yemu ci sax ne leen lii ngeen toogoon fii di ko jàng, bu ngeen toogoon ca ginnaaw làkk ba, ma ñëw fekk leen fa.
Te it waxaat na leneen. Ndax dafa ni daa am ci ñu mës a ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke day, sa taalibe yi ñi ngi yàq sa bayit yi nga bind rek, di yàq njàng mi daal, di yàq wayantu xasida yi. Ne sëñ bi ni tekk ba mu yàgg daal ni sàllaahu fépp fu ñu koy yàqee dara du fa yàqu.
Dara du fa yàqu, dëgg la. Loolu day wér na moom.
Loolu Sëñ Saliou ko waxaat.
Dëgg la, loolu kay min nan ko ci ay waxam.
Waaw, nga xam ni kon xasida doole ji mu am, yow xoolal loo xam ni boo ci fayantu même boo yàq bayit yi, sëñ bi nee na dara du fa yàqu.
Loolu mooy matoog Sëñ Tuubaa gi. Day tegtale ak matam.
Barki Sëñ Tuubaa.
Boo xoolee xës ak Jazbul Xuloob, baa xam nga ne xës gi amoon na tërjumaan.
Moom jës bu
Maam Cerno moo dindi tërjumaan ji.
Ah, loolu di
Sëñ Tuubaa laaj ko tax, mu ne ko Mbàkke, tërjumaan ji li ma ci gis bu ko murid di gisee kenn dootul jaamu Yàlla.
Oh.
Xës ak Jazbul Xuloob. Ah, mu ne ko bu ma dindi woon tërjumaan ji.
Waaw.
Nee na murid yi koo ci gis dootul jaamu Yàlla tabaaraka wa taala moom.
Wax nga dëgg de.
Nee na képp ku mokkal xës ak jës bu wala ku ko jàng.
Waaw.
Ne fépp foo tefli.
Waaw.
Bu nawet bi ñëwee ba taw fa.
Waaw.
Ñax mu fa sax. Jur gu ca lekk. Ku lekk ca ndawal ko wala nga naan ca sooma, suñu borom tàbbal aljana.
Teeg maa téyel ma tari ko ba xam.
Bu nu wàccee insha Allah.
Ah.
Rendez-vous. Nga xam ne foo tefle rek nga waxuma la sax nga tefle ci ndox barkeelu jox gaa yi ñu naan de.
Waaw.
Foo tefle. Ñax gu fa sax.
Waaw.
Jur gu ca lekk, ku naan ca meem wala nga lekk ca ndaw suñu borom tabal aljana.
Allahu akbar.
Ba léegi nee na xës ak jës bu. Képp ku diglu njàngum jës bu nee na doo dégg riirum sawara.
Jës bu xulub.
Waaw, nee na képp ku diglu njàngum jës bu. Riim jooju riim ci suuf, képp koo diglu doo dégg riirum sawara.
C'est
Riirum sawara tiitloo na wàlli bu nekk.
Ah déet, loolu ñëpp.
Sëñ Tuubaa nag nee na képp ku digg njàngum jës bu doo dégg riirum sawara. Ba léegi sëñ Mbàkke Soxna Lo nee na xës ak jës bu bi ko Sëñ Tuubaa taalifee.
Waaw.
Rasulullahi ci bopp moo ñëw ne ko bu ci dolli dara.
Leen de mën naa la ko wax te maa ko fekke tam. Ñaar sax laa lay nettali. Bi ci njëkk sëñ Modou Kéemaan. Mu sëñ Abdou borom dër.
Waaw, sëñ Modou Kéemaan.
Daa am bis ca Chérif Lo. Sëñ Malick Seck mii di jàng jës bu maa nga toog ca aw ba. Bi ñuy jàng jës bu ba mu yàgg, sëñ Muudu daal di jóg mel ni luy fuddatu. Fuddu yaram wi daal nii sëñ Abdou Lahad di def nii.
Waaw.
Sëñ Malick jàpp ni sëñ bi daa sonn, kon nañ ñaan. Bi mu daggee rek sëñ bi gëdd ko.
Allahu akbar.
Ni ko lu tax nga ñaan? Malick ni ko ah Mbàkke, maa ngi tuub, damaa jàpp ni dangaa sonn rek, bëgg a dallu moo tax ma. Mu ne ko xanaa xamoo jës bu day dindi coono? Daal ni ko sama coono yi moo doon deñ.
Allahu akbar.
Barke borom Touba.
Sama coono yi moo doon deñ.
Waaw, mu ne ko jës bu day dindi coono.
Allahu akbar.
Beneen bi ci des mooy sëñ Thierno Diouf Lambaye, nettali naa ko fii ay yoon. Jës bu lañ ko jàngal, mu jàngaloo ñu ko ñetti yoon. Mu ne sëñ Touba moo ni. Nee na bis boobu moom la sëñ bi woo, moom sëñ Thierno, damay gàttal rek.
Waaw.
Moo dem woowi sëñ Masamba. Bi mu woowee sëñ Masamba, mu ne ko wool kuréel gi, mu woo leen. Sëñ bi ni leen dama leen a bëgg a wax doolee xasida yi ngeen di jàng. Ndax yonent bi ñëw na fi léegi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax ma ni képp kuy jàng sama xasida yi sa digg ak àjjana mooy nga faatu rek. Booy faatu ci saa si dugg àjjana.
Allahu akbar.
Barki borom Tuubaa.
Booy faatu yi tàbbi aljanna.
Billaahi.
Sëñ bi loolu doo ko fekk ci meneen bind.
Doolee loolu da
De doo ko fekk ci meneen bind, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi xasida moo xasaay lépp.
Boo xoolee xasida Tuhfatul Mutadarrihin, xam naa foofu laay daane la jox sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Boo xoolee dafa toll ci 58 bayit.
Tuhfatu, waaw.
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 Xam sëñ Tuubaa nee na boo ko jàngee lépp loo ca fas suñu borom defal la ko.
Allahu akbar.
Walli yu boo xamante ni ak wilaayam des koo rikki. Sëñ Tuubaa nee na walli yu bu yàqule. Ne bu jàngee Tuhfatul Mutadarrihin, suñu borom tabaaraka wa taala 70 sax la wax.
Waaw.
70 walli yu yoo xamante ne dañ leen a rikki, dañ leen a xañ seen wilaaya.
Waaw.
Ne bu jàngee Tuhfatul Mutadarrihin suñu borom falaat leen, joxaat leen seen wilaaya.
Nga ni.
Xës dëgg Tuhfatul Mutadarrihin nga xam lu waaye gàtt gàtt alliwa mokkal nga ci wenn bayit wala ñaari bayit.
Waaw.
Nga xam boo xoolee xës dëgg mi ngi naan wahab liman bihi yunaaji maa yëroom.
Waaw.
Mi ngi déeyal ak suñu borom tabaaraka wa taala ne ko suñu borom li may déeyal ak yow na ma ko jàppandal te lim ñaan lépp suñu borom doo ko may. Sëñ Tuubaa ne Yàlla danaa ma ñaanal ba ma Yàlla damay may ba noppi ni ma ñaanal.
Ma la ko wax.
Nee na Yàlla da koy may ba noppi ba mu téye lim ko may.
Mu ne ko Ci Yàlla.
ba noppi ne ko ñaanal. Boo xoolee xës googu wax képp koo xamante ne say waajur bàyyi ko nan fi. Nga jàngal leen xës googu suñu borom tàbbal leen aljanna.
Moom Tuhfatu Mutadarrihin.
Wax fir li waalidayya wax fir li jami ahli wa jumlati sihaabi yaa sami. Yéemu ci waaye wax fir li kulli si taxalluqin biya wa xaqiqan sahadati ya rabbiya. Waltuf bina.
Wa xawwina.
Wa xawwina.
Wa kun lana.
Wa kun lana.
Wa hab lana.
Wa hab lana husnal xitaami rabbana.
Ay wëcc loolu neex na de.
Waltuf bina. Ne Yàlla yow nag nu ñëwant. Wa xawwina nag nu dëgëral. Wa kun lana na nga ñu nekkal. Wa hab lana na nga nu may husnal xitaami rabbana. Nag nu may yow Yàlla mujj gu rafet.
Waaw.
Bu demee bay tàggoog sunu ruu. Na doon cig rafet, nag nu may mujj gu rafet.
Ci Yàlla.
Ba léegi xës dëgg jaawartu.
Waaw.
Ba xës dëgg googu sax mooy Tuhfatul Mutadarrihin, boo amee ay soxla sax juróom-ñaari Tuhfatul Mutadarrihin boo ko ñaanee suñu borom faj aajo yi. Sëñ Basiru Touré.
Waaw.
Moo ma nettali man. Soxna soo xamante ne borom kër la ko doon ñaanloo.
Waaw.
Nee na mu digal ko Tuhfatul Mutadarrihin, nee na bés bi mu ko digal mu commencé koo jàng.
Waaw.
Laataa bés ba dellu si soxna sa wone ko ne ko am naa borom kër.
Ma la ko wax de.
Xës dëgg jaawartu.
Tawasul aqlaam.
Waaw kay.
Ilallaahi abidan.
Bilaa xalwatin wallaahu abxaa kama ax na.
Maa la ko wax.
Mooy xasida yi ku ci sax jarul di xalwatu sax.
Déedéet.
Moo gën a gaaw daf la naan cas yóbbu yow ci borom nga àgg dellu si waat te doo ko yëg ak a gaaw te lii ma wax dama koo lëm am na nag ñu ko xam.
Waaw waaw.
Loolu la waykat bi wax. Boo xoolee xës dëgg jaawartu. Jaawartu xës dëgg doy war la. Nga xam ne naar bu daan ñëw Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ñu di ko wax Abdullah Ibnu Salah at-Tandaxi.
Waaw.
Da daan ñëw ci këru Sëñ Tuubaa daana bind ay xasida di ko andi Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Daa am bis boo xam dafay ñëw. Sëñ Tuubaa ne ko yaa Abdullah. Haahuna xasidatun.
Waaw.
Man xafisaha laa yasaluhu fi xabrihi munkarun wa nakir.
Ah, loolu lan moom ci wolof?
Abdoulaye.
Waaw.
Am naa fi xasida goo xamante ne ku ko mokkal munkar ak nakir doon laaj ci biir bàmmeel.
Ay.
Sëñ Jóob Dagana nee na Abdoulaye moom moo ko nettali mu bind ko.
Waaw.
Haahuna xasidatun. Man xafisaha laa yasaluhu fi xabrihi munkarun wa nakir. Abdoulaye dal tiit ni ko wallahi ayna hiya?
Anamu kay.
Ana xës dëgg?
Loolu kay anamu rek.
Ana xës dëgg? Mu ne ko hinda Mouhamadou Lamine hasa. Dama laaj ko sa mbokk may ñu wax Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Naar bi nag laata moo àgg rek tàmbali. Wallahi la uhafisannaha am naa ana wa nisa ana wa ima ana wa habidana wa saara yahuddu wa sayxu yaddaxa ko. Naar baa nga naa wallahi danaa ko mokkal. Sama soxna su ma fekk ci kër gi danga ko mokkal.
Nga ni?
Samay doom ñëpp dana ko mokkal.
Ah, kii Waaw.
Samay mbindaan dana ko mokkal. Ñoom ñëpp dana ko mokkal. Day wax naar bi day lim di wax di wax di wax ba Sëñ Tuubaa jël kaala gi mu yoroon dar ko ci gémmiñ gi di ree.
Dañ ko jël. Ndax damay bañ xéewalam gi jeex. Jël ko.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Waaw soxna si naa def? Yëkkatil baat bi tuuti rek. Alhamdulilah. Arikala kam laa kay. Kooku?
Bisimilah. Daa mel ni daa
Ay ca waaw, nañ xaar nag ba 16 heures, 16 heures dara, ndax 16 heures et demi rek ñu doog a ubbi ligne bi. Bu ko defee sëñ Modou àggaleel fa nga ne woon naar ba. Ah, moom daa mel naa insister, xanaa damay ragal daa yëg dara de.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar ba Océan FM.
Waaw.
Ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu jotaay bi.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf.
Dama bëgg a leb tur wi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye dafa am sama benn xarit. Dañ doon waxtaan, ma ne ko sëriñ bi yow maag moom ñoo bokk lu ñu def sax. Ma ne ko yow man dama la gëj a woo. Ñu ne da ngaa dugg xalwa, mi ne ma maa ci yor, dama ci gis yoonu Tuxfatu.
Wax na la dëgg de.
Allahu akbar.
Ma ne ko wan ma yoon bi, mu ne ma ah déet, dafa am ñu ñarax booba fi ñu dajee woon. Dafa am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fa te ñoo bokk li ñu def te bokk ñu ci yoon.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la sëñ bi.
Waaye ba ñu génnee mu expliqué ma. Ñu ànd dugg ci oto, mu tegal ma situation bi, ne ma nag 2 weer ak nii ak 10 fan dugg ma xalwa ndax yoon bii laa gis.
Allahu akbar.
Man it ba ma ko jëlee. Am lu ma ci liggéey ci koo xam ne dafa nekkoon prison. Ñu ne ma alxames lañ ko war a àtte. Fii fi ma ne, du ma tudd sax fi ma ne. Ba ma ko liggéeyee. Moom bañ ko ba mu ko àttee dañ ko setal.
Laa ilaha illallah.
Donte nag tëdd na fa ay tëdd na fa at ak lu teg.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax pour ma confirmer la, gis nga sëriñ bi.
Waaw.
Képp ku naan da koy jéem a yab.
Dëgg la, wallaahi dëgg la de.
Wala da koy jéem a yab yablu. Wala da koy jéem a gam-gamle ak keneen. Waaw, moo tax ba ma déggee kenn ci ñuy diingat sëriñ bi. Naan ñoom bu ñemee nañ génnee seen magi ci seen téere mag ñu waxtaanee ko.
Dëgg.
Jamono jooju ñu ngi koy waxtaanee di.
Waaw, yaakaar naa ko de, wax dëgg Yàlla ci li daanaka waxtaane suñu téere mag ñi de moo nu bàyyi fii ñu toog.
Ay ca ma nga noonu.
Allahu akbar, sëñ Cheikh nettal na lu doy war.
Waaw, nettal na lu doy waar, waaye xam naa ne ñi ci des nañ ma dimbali rek ñu xaar ba daanaka 16 heures mooy doog a jot. Te dese nañu daanaka lu ëpp 40 minutes.
Place sëñ Laat mi dese na ci, waaw léegi.
Waaw.
Xam nga moom mi ngi nettali ne tumfatu boobu.
Waaw.
Nga xam ne ci lu gàtt rek mbokk moo xam ne duñ ko tëjoon prison mu yàgg fa lool. Semaine bi ñu ko war a àtte ci la ko jàngal tumfatu.
Ma nga noonu.
Nee na keroog daa fanaane këram.
Ma nga wax nga waxoon nga ko sax.
Waaw, tumfatu moom loo ko jàng ngir loolu. Loolu koy man am naa ci yu ma sëñ te wax yu lar nañ ñu wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga yow jaaykat ndox nga. Yow moom ndox mi ngay jaay xam naa ne.
Waaye xës ak jaawartu googu. Keroog Abdoulaye bi mu ñëw ci sëñ Mamadou Lamine laaj ko xës ak mu jox ko.
Waaw.
Daa ubbi xës ak yam ci muy jaawarta bil furxaani rabbil muhin.
Allah.
Malaktu nafsi wa sansatullahi.
La ko wax.
Mu ñëw sëñ Tuubaa di leer ne ko xës nga ne koo ma ko suñu borom dana la musal ci ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel. Sëñ Tuubaa ne ko wenn bayit képp.
Benn bayit.
Boo ko ci mokkalo suñu borom fegal la yooyu yëpp.
La ilaha.
Sëñ Cheikh, waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Ah, xol sedd na sëñ Modou, wax dëgg Yàlla. Sëñ Abdou Lahad, dégg nga ni sëñ Modou tàmbalee boobu ba léegi, mi ngi wax dooley mbindum sëriñ bi di xasida yi. Ba leeral nañ ci xasida yoo xam ni sax wax dëgg Yàlla boo ci jël rek loo ci fas sunu borom mën na lu ko gaaw dimbali defal. Ba ci tuxfatu bii nga xam ni sëñ bi woote léegi wax na ci dalil yu leer nañ yoo xam ne moom moo ko jëfandikoo. Kon bu ko defee sëñ Abdou Lahad, yow fooy duggee ci waxtaan wi rek incha allah.
Bismillah, man de sëñ Cheikh.
Mbakke.
Bëgguma woon sëñ Modou mi pare.
Waaw, sëñ Modou de.
Boo gisee Man suñuy waxtaanee sëñ Tuubaa du ma bëgg a yëngu.
Doxalal rek.
Du ma bëgg a raf.
Am nga fulla de.
Du ma bëgg a def dara, damay toog rek concentré wu.
Wallaay day neex lool.
Ndax ni mu amee solo.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko.
Macha allah.
Sëñ Modou Gueye indi na ci point yu am solo. Ci doole mbindum sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Doole mbindum sëñ Tuubaa. Wax dëgg Yàlla muy loo xam ne it miineesul ci xasida yoo koy fekk. Ci doole li mu wax ci doole mbind mi. Ndax li mu wax ci mbindum sëñ Tuubaa ci ab yonent la doon daje.
Dëgg la.
Ci ab yonent la doon daje. Ñu ni yonent bu ko def sax sa miracle day rëy lool. Waaw, ci yonent ba mu daje woon. Yonent boobu maanaam miracle am day rëy lool. Nga gisee ci ni daal Yàlla ku mën a maye la.
Dëgg la.
Xam naa loolu ñu naan li mu man lépp fay la ci dàq.
Fay.
Dëgg la de.
Dégg naa ko ci nit ñi ñu koy wax.
Waaw, fay dëgg la loolu day.
Fay de moom ginnaaw da ko man moom.
Ñu ne Yàlla li man lépp fay la ci dàq.
Tey dëgg la de.
Waaye loolu maanaam sëñ Touba daf koy dëggal. Ndax wax dëgg Yàlla, lii Sëriñ Modou Gueye wax sedd na xol lool, dal nam xel.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Sedd na xol, dal nam xel.
Alhamdulilah.
Dëgëral na yaakaar.
Oh, la ilaha illallah.
Ah, ñett yooyu nag la ñuy diwut ci àddinaam. Sab xol di sedd, sam xel di dal, sa yaakaar di gën a feddaliku.
Waaw, di dolli ko, dëgg la de.
Te lii mu ñu waxal ci wax dëgg Yàlla ci sëñ Touba nii, dal nam xel.
Alhamdulilah.
Sedd na xol, dëgëral na yaakaar.
Barke sëñ Tuubaa Mbakke.
Sëñ Modou Gueye daal, Yàlla na Yàlla seeral xolam.
Amiin ci barke sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa, amiin.
Man sëñ Touba su ma sañoon ku koy waxee ni nga koy waxee, ñu xëy di la teral ba ngoon.
Ndeysaan.
Te bañ a bàyyi.
Jar na ko de, wallaay ndeysaan.
Ndax def nga ci yitte ba xam ko, macha Allah. Toog di ñu ci waxal wax ju leer yoo xam ne ku ko dégg, maanaam déglu gi day neex lool.
Ndeysaan.
Loolu tey ndaw loo xam ni wax dëgg Yàlla, macha Allah. Non, foofu laa yem ndax dama bëgg mu gudd fan te wér.
Amiin ci barke sëñ Tuubaa, amiin, Yàlla na ko Yàlla defal.
Moo tax foofu laa yem, li ci des ak ñaan laa koy mottalee.
Ndeysaan.
Waaw, kon Yàlla na suñu borom defal li nga bëgg lépp.
Amiin ci barke sëñ Tuubaa, amiin, ñu bokk.
Barke Cheikh Saliou Mbacké.
Amiin, ñu bokk.
Su ko defee sëñ Cheikh.
Mbacké.
Doole mbind mi sëriñ Cheikh indi na la ci lu bari. Lépp ci melokaanu sëriñ bi la.
Dëgg la.
Ndax sëñ Touba, amaana ñi dégg arut bari nañ. Ñi way bari nañ. Ci balaa ñëw.
Waaw.
Balaa ñëw. Ñi doon way bari nañ, waykat yi. Man a way lool. Kon sëriñ bi xereña na ak way, def na ci nag loo ci way, ci phénomène boo xam ne lu mel ni lu zoom ma la yelzam. Lu kenn deful.
Waaw.
Lu kenn musta def.
Dëgg la.
Def na ci ay qaydu, maanaam al muqayyadaat. Muqayyadaatul quraaniya. Ak muqayyabaatu asmaul al husna. Maanaam ay tënk yoo xam ni ci xasbu naa la ci turi suñu borom yi la ko def. Lu mel ni diwaanu Allahu. Ba ci sabuur nga xam ni 99 turi suñu borom yépp def na ci ay diiwaan. Bu doon ni 99 turi suñu borom yépp la def ab xasida, bu ne ab xasida. Kon ñaata xasida lay doon?
Dana bari de.
Kon 99 xasida lay doon. Ah.
Waaw, dëgg la.
Ah, 99 xasida nag gisagul ku ko bindagul daal.
Dëgg la de.
99 xasaayit.
La ilaha illallah.
Maanaam bu doon ni moom loolu dong la def ci àddinaam, bu doon ni daa ñëw ci àddina fexe ba turu suñu borom wu ne mu def ci xasida.
Mu def ci xasida doy na.
Waaw.
Doy na sëkk.
Waaw, kon ñaar, kon loolu lay doon ci xasida.
99.
Waaw, kon 99 xasida lay doon.
Laa ilaha illallah.
Léegi tur wu ne, turu suñu borom wu ne def na ci diiwaan, maanaam turu suñu borom wu ne jël na ko.
Def ci diiwaan.
Waaw, def ci lu toll ni turu suñu borom yëpp, maanaam def ci lu toll ni 99 xasida, maanaam ci wenn tur wu ne.
Benn tur bu ne.
Waaw.
Si lan loolu xam nga, laa ilaha illallah. Loolu bari na de.
Waaw, loolu.
Maanaam 99 tur, 100 tur yu manqué benn.
Waaw.
Benn tur bu ne.
Nga def ci 99.
Nga def ci 100 tur, 100 xasida yu manqué benn.
Waaw.
Benn tur bu ne.
Waaw, loolu boo jëlee sama seet calculé nga mu xam nga léegi nga xam ko ñaata xasida la.
Sëñ Ablaye dinañu ko calculer.
Waaw, na ko calculer.
La ilaha illallah.
Na ko calculer.
Yoo, loolu bari na.
Loolu rien à voir ak lii ma lay bëgg a wax.
Waaw.
Maanaam séqut ak dara ak tasbihaat yi.
Waaw.
Maanaam subhanallah.
Waaw.
Diiwaan la ci def moom it. Alhamdulillah. Laa ilaha illallah.
Waaw.
Allahu akbar. Laa xawla, maanaam xasida xawqala. Moom it diiwaan la ci def, mooy laa xawla wala quwwata illa billahi al azim.
Waaw.
Ni mu defee ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu képp.
Waaw.
Noonu la continuer ni'mal mawla wa ni'mal nasiru, xasida googu yëpp mu def ci xasida, mu def ci ay diiwaan ay.
Ci Sëñ Tuubaa.
Maanaam ay la ci def.
Ay, waaw.
Ci gàttal, lépp lu nit di tudd ci Yàlla ak yonentam muy ñu koy wird, ñu koy wird.
Ñu koy wird, waaw.
Sëriñ bi def na ci diiwaan.
Wala ko wax.
Xoolal sëñ Cheikh.
Mbakke.
Yàqul dara loolu li ma lu njëkk li ma wax muy asmaul husna.
Waaw.
Bokkut ak dara ci xaw xalaat yi ma la wax naan ak tasbihaat yi. Ak xëy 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 lalaat yi.
Xëy la.
Yooyu yàqu ci dara. Bi ci des ñaari projet yooyu.
Waaw.
Bokkut ak ba tey xasida yi nga xam ne def na ko ci asmaau Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ay turi sang bi alayhi salaatu wasalaam.
Salaatu wasalaam.
Maanaam diiwaanu baatu Muhammad. Muhammad. Waaye na ko nu ne maanaam diiwaan bi. Diiwaanu Muhammadu Muhammad. Ñeenti diiwaan.
Waaw.
Diiwaan bu ne 40 Muhammad yoo xam ne moo ca ne.
Ci Yàlla.
Maanaam ñeenti diiwaan, sëñ Cheikh.
Ñeenti diiwaan.
Diiwaan bu ne 40 Muhammad. 40 di benn bu ne
Xam nga yow sëñ Laat, fi ne li ngay def nii. Yow da ngay gën a leeral 7 tonnes 500 yi. Ndax fi ne maam lii nga jot a wax ci turu Yàlla yi rek ëpp na 2 tonnes moom.
Waaw.
Jàllal.
Xam nga loolu.
Waaw.
Léegi diiwaanu Muhammad.
Waaw.
Bokkut ak Muhammad dañ koy wooyee Munir al Munir.
Al Munir, waaw.
Moom tamit diiwaan ak benn bu ne ay 4 diiwaan, diiwaan bu ne ay 40 xasaayit.
Léegi xaaral, ñi xamul diiwaan ma leeral la leen ko.
Waaw.
Diiwaan day toll ni dollu.
Waaw.
Nga xam ni benn tur ngay jël.
Waaw.
Tëgg ci diiwaan gépp.
Tëgg ci diiwaan bi yépp, lépp Muhammad lay nekk. Maanaam mu toll ni kaamil moo koy ëpp sax.
Kaamil Maa ko waxee dollu, waaye ko ñi xamul dollu xam kaamil.
mooy gën a rëy kaamil. Waaw kay.
Nga xam ni kon loolu rek.
Loolu mooy diiwaan.
Waaw kay.
Voilà.
Jërëjëf, jàllal.
Léegi xam nga Muhammad.
Waaw.
Baatu Muhammad.
Waaw.
Turi Muhammad yi moom kenn mënu koo lim, waaye dama la ciy limal juróom rek.
Bismillah.
Pour nit ñi maanaam xamee ci ni.
Waaw.
Kii ëpp na am xel, maanaam Sëñ Tuubaa ëpp na am xel.
Waaw.
Ndax moo waxoon boppam ni lii xutta faa'iqal.
Jasab.
Sëñ Tuubaa waxal sëñ Cheikh lii xutta.
Faayixal.
Ma malan lii xutta faa'iqal.
Maxiis.
Maxiis, sëñ Cheikh.
Ma xam man yi ma mokkal daa bëriwul.
Ci jës bu la ne.
Lii xutta faayixal maxiis bi xidmati maay reis mu këyi si.
Waaw.
Jëm.
Lii xutta.
Yenn saa nag bay di day buur sama bopp. Xam nga waxtaan wi day neex ba damay buur.
Waaw. Sëñ Cheikh, li may wax damaa ñor, lii xutta.
Faayixal maxiis.
Waaw.
Waaw.
Moo ni sama borom wël defal na ma loo xam ne maanaam kenn mënu koo takk, maanaam neexut a xalaat.
Barke Sëñ Tuubaa neexut a xalaat.
Waaw.
Lii Nii rek neexut a xalaat di.
Xam nga loolu neexut a xalaat li ma la wax nii. Léegi jëlal Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Jëlal an-nuur.
Nuur, waaw.
Siraaj.
Waaw.
Al-Kamal.
Waaw. Ci Sëñ Tuubaa.
Yaa ngi dégg?
Bu baax a baax.
Almaaxi. Juróomi tur yii.
Waaw.
Bokkut ak te turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp tur yi suñu borom am. 99 la tur suñu borom tënku.
Waaw.
Turi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp loolu. Ndax mboolem turu suñu borom am wudul Allahu.
Waaw.
Suñu Seex, dégg nga ma?
Yow rek lay déglu.
Dama ne tur wu suñu borom am wudul Allahu.
Waaw.
Sàkkal na ci rasulullahi mu tudd noona.
Seet tet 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 tet.
Lay seen différence mooy matuk Yàlla gi da dul feeñ ci yonent bi.
Waaw waaw waaw.
Waaye daf ko ciy feeñale, du feeñe ci moom, waaye daf ko ciy Feeñale.
feeñale.
Sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee egg na foofu.
Waaw.
Bi si des bu yooyu yëpp jàllee.
Waaw.
Xam nga loolu rek doyoon na.
Waaw.
Léegi bokkut ak ba tey alquran saar wu ne.
Saar yi.
Saar wu ne 114 saar.
Waaw, 100 saar ak 14.
Voilà.
Saar wu
Saar wu ne sàkkal na la xasida.
Allahu.
Loolu xanaa bu doon lool rek kon ñaata xasida lay nekk? 114 xasida lay nekk.
Waaw, 100 xasida ak 14.
Waaw.
Waaw.
Te saar wu ne kem na mu réyee.
Waaw.
Xasida ga na lay réyee.
Allahu akbar. Waaw.
Loolu ba tey bokkut dara ak dara. Isib bu ne ci alxuraan.
Waaw.
Ahzaab yi.
Waaw.
Ñaata xisib? 60.
Waaw.
Kon bu doon topp par 60, par xasida yi, par 60 yi rek, 60 xasida lay nekk.
Waaw.
Dëgg la.
Si la li ngay wax nii fi ne maa man sama bopp bi daa buuru fi ne nii.
Ba tey bokk te ba tey doo déggagul ku wax ni ñu ne bind na 60 xasida.
Oh waaw.
Léegi nga ñëw ci ayaat yi, 6666 aaya xas alxuraan moom la doon.
Waaw.
6600.
66 aaya.
Benn aaya bu ne am na xasida.
Ay, 6666 xasida.
Waaw, bu fekkoon ci aaya yi dong la yem.
Waaw.
Xam nga li ma la njëkk a wax mu waxaale bul ko tuddaale.
Man kii loolu fi ne jàll na bi yàgg, man maa ngi ci 6666 yi.
6666 aaya bu ne am na xasida, aaya boo laal am na xasida, aaya
Ay.
boo laal am na xasida.
Waaw.
Dëgg la.
Akbar.
Waaw.
Léegi kon bu fekkoon ci loolu dong la yem, loolu lay doon ci ay xasida, maanaam 6600 Loolu góor Yàlla gu ko mës a bind wàccul ci kaw suuf.
666 xasida. Kenn mësu koo bind. Déedéet, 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 déedéet. Jàllal.
Léegi bokkut ak lii ma lay bëgg a wax.
Mooy lan? Waaye sëñ Laat nag, wax dëgg Yàlla nag. Ah, ayca.
Bokkut ak ba tey, sëñ Cheikh.
Waaw.
Baat bu ne lu mel ni inna Allaha maana.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Def na ca xasida boobu moom miin nga ko.
Bu baax.
Ahababtu.
Waaw.
Lu mel ni tey alif lam mim innama sabilu wala tujadilu.
Wala tujadilu, waaw, def na ko xasida, waaw.
Te loolu alif lam mim innama sabilu wala tujadilu diiwaan la, maanaam xasida yu bari la. 66 xasida.
Waaw.
Ci quatre diiwaan, 66 xasida ci quatre diiwaan.
Ci Sëñ Tuubaa.
Bokkut ak yow bi nga miin. Bi nga miin nit mën na cee tari 66 xasida.
Xasida, waaw.
Ci te loolu nekk na ci 60 te nekk na ci quatre diiwaan, diiwaan bu ne am ko.
Allahu akbar, waaw.
Loolu ëpp na.
Kii man la de.
Loolu yàqut ak dara. Kon baat bu ne ci Alxuraan, kon xam nga loolu man moo xaw ma ko.
Waaw.
Yow xamoo ko.
Déedéet, déedéet.
Baat yi ne ci Alxuraan yëpp.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi kii.
Waaw.
Léegi yow koo ko bëgg a moromanteel daal, maanaam ci am xel.
Kan?
Kii ma la wax nii, ku mel noonu.
Bon, d'accord.
Loolu lenn la ci lim def, waaye loolu koo ko mën a moromanteel?
Moo ma jaaxal.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Donte ne xasida yi amuñu njariñ.
Waaw.
Waaye temps bu doon ne xasida yi amul njariñ, maanaam bu ko doon def nii rek, nga xam da koy def pour def ko nii.
Waaw.
Loolu rek daa doy kéemaan.
Xiyaasuwut.
Léegi bokkut ak jëmmi xasida gu ne dafa am hëdëf.
Hëdëf, waaw.
Hëdëf mooy lan? Mooy dafa nekk jumla mufiid ci arab. Jumla mufiid mooy wax joo xam ne day amuk jublukaay, am njariñ
La ilaha illallah.
ci kim jóge, am njariñ ca kam jëm.
Waaw.
Te képp ku fi tagg xasida, amaana bu amee njariñ ci yow muy ko jóge, néew na lu muy am njariñ ci kim jëm. Lam cay xool rek mooy kii de mën naa way parce que rek respecté na sart yi nga xam ne moom la ñuy tegee way.
Waaw.
Muy fukki baxaru yi ak juróom benn, bu mu ci laal yàqu ko. Xam nga nu mu ko defee?
Waaw.
Mooy li sëñ Tuubaa wax ulamaa yi aami Aami liin.
liin. Waaw.
Wajal jamii al ulamaa yi Voilà.
amilin. Waaw.
Loolu mooy sëñ Cheikh.
Waaw.
Loo def, looy def.
Waaw, looy def.
Defe ko ni nga ko xamee.
Waaw.
Defe ko ni nga ko Waaw, bul ci rax dara.
xamee. Ay way.
Bu dee da ngaa nekk sa émission rajo bi nga nekk.
Waaw.
Defe ko ni nga ko xamee.
Waaw, ni nga ko xamee.
Bul ci rax Dara.
dara. Dëgg la, dëgg la, li nga wax de leer na nañ moom. C'est
Boo dee ñawkat.
Waaw.
Def ko ni nga ko Waaw.
xamee. Waaw rek, boo ko defee noppalu.
Kon de warta sama téere boo joxoon sama yére yàq na ko moom.
Boo dee bindkat.
Waaw.
Def ko ni nga ko Léegi moom da koo def ni mu ko Xamee.
xamee rek. xamee. Laa ilaaha illallaah. Oh.
Sëñ Musaa Ka lu mu ko wax?
Moom ko moom la ñu bëgg a xam de.
Taalif na mool yu
feesi taax.
Feesi taax.
Te xalimaam du
juum du jaax.
Te am xelam du Du fàtte lëf
Du gàgg du naax.
ci xarnu bi.
Ku ko léegi kii ku ko mel, kii kooku ki sëñ Musaa Ka wax, ku ko mel?
Wallaahi kenn melu ko. Barki sëñ Tuubaa kenn melu
Koo xam ne taalif na mooli feesi Te xalimaam du Waaw, ku xalimaam dul juum du jaax, ku ko mel?
taax. juum du jaax.
Du juum mooy Xalimaam du juum mooy du ne maanaam nga li nga li nga bind.
Waaw. bind rek Fàtte ni fàtte woon naa nangam.
Déedéet.
Waaw.
Loolu du juum de, juum mooy li nga bind.
Waaw.
Li nga bind bëgg a bind mokkal nga ko.
Waaw.
Mu wóor la ni xam nga ni nga ko war a bindee. Waaye dangaa juum ci ni nga ko bindee.
Waaw.
Loolu du ko dal. Sëñ bi loolu rek.
La ilaaha illallaah.
Loolu rek leneen la maanaam, ndax nit des fois muy bind mokkal li muy bind, mais daf koy bindee noo xam ni dafa juum ci écrit bi, wàllu écrit bi.
Waaw, waaye juumul ci xelam.
Waaye juumul, waaw.
Waaw.
Jaax mooy lan?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Jaax mooy wëlbati la nga waroon a bind, bind leneen.
Ah, du juum du jaax.
Bind leneen loo xam ne waroo ko woon bind. Lii leneen laa waroon bind, bëgguma woon bind lii. Leneen laa bëggoon bind.
Waaw.
Te loolu boo xoolee xaside gaa yu baax yi, da ngay gis ni kii phrase bi mu def.
Waaw.
Baat bii ci topp nii.
Waaw.
Jub na ci. Waaye nangama ci gën a jub.
Waaw, du woon yéeneem sax, moom moo ko bind.
Nangama ci gën a jub.
Waaw.
Léegi baat bi bu ko xasafoon def ci nangam day jub. Bëraana koo xamante nii bindoon na ci taarix, bind na xaside, yóbbu ko ci sëriñ danga sàngam mu bindal ko ko. Mu toppal ko ko.
Mu toppal ko ko, waaw.
Ñooñu fexe ba defaraatal ko xaside gi ci defaraat boo xamante ni moom ci boppam xamu ko woon ba ko ciy dugal.
La ilaha.
Cheikh Ahmadou Bamba mësta taalif lu dul ni kooka nee na ko.
Waaw.
Léegi del taalif may mokkal.
Ka ko waroon a toppal.
Dëgg la.
Ka ko waroon a toppal.
Ka ko waroon a toppal.
Moo ko ne léegi del taalif may mokkal.
May mokkal.
Ay wàcc.
Loolu laa séq ak yow daal, nga xam ne séquma ak yow ay defar.
Ay topp ak ay xool. Wallaay.
Loolu mooy xalimaam du juum du.
Du jaax.
Te xel mi du gàtt.
Waaw.
Maam di bind ba si yàgg, wóor na li mokkal nga ko. Waaye il faut nga taxawaat tuuti pour sa xel nekk ci li nga war a bind, nga bindaat ko. Loolu doy na waar.
Ah waay, ma siñ laat mi. C'est
Loolu boo seetloo.
Ibrahima de ñëw na neen loolu doy na waar.
Loolu Cheikh Ibrahima ak a baax. Loolu boo seetloo, nit day bind di bind ba yàgg mu ni naa xaar tuuti sama xel ne.
Ñëwaat, waaw.
Ñëwaat ma doog a continuer.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax lu tax mooy lawxul mahfuz lay gàgganti ko.
Oh, dëgg la.
Lawxul mahfuz lay gàgganti ko.
Gàgganti ko balay si.
Léegi nag moom ci loolu ñu la wax, ñu ne la kii 75 ans la dund.
Waaw.
Am na fi ay soxna.
Waaw.
Am na fi ay doom yu bari. Sëñ Tuubaa lenn lu neem xajul, maanaam warul woon a xaj ci dundam. Maanaam
Maanaam 100 kilos rek, 100 kilos.
Lenn lu ne lu mu def.
Waaw.
Waru woon xaj ci dundam.
Dëgg la.
Du ay doomam. Warul xaj ci dundum nit. Ndax koo xam ne bala ngaa taxawal benn doom.
Waaw.
Làq nga lu mu gàtt gàtt. Faatule nga yow. 40 doom.
Allahu akbar.
Loolu musta dal benn góor Yàlla, suñu Cheikh.
Déedéet, déedéet.
Xalal góor Yàlla bu masa dal ñànki nga ba suñu borom jéppi la nga tàbbi sawara.
Allahu akbar. Te
Nit ñi bu seen benn doom deewee, ñaari doom dee, insha Allah ñetti doom dee, dinañ ko jiñ keneen ku dul borom kiy rayaate.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Kiy rayaate.
Moom kay di nga tàmbali wëri sëriñ foo dem di ñaan lu ni ko man daal sa Ah.
Laay dëgg la.
Sëñ Tuubaa.
Daa yara dal ak daa nangam lañ lay wax ak ci Yàlla.
Dama ni la, booy ragal Yàlla ba egg ci moom, xam ni moom rek a ragal Yàlla.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Booy bëri xam-xam ba egg ci moom, xam ni moom rek a bëri xam-xam.
Loolu Yàlla dogal ci moom de.
Léegi nag nga ñëw ci même mbind mi mu doon bind yooyu yëpp.
Waaw.
Loolu yàqul dara ak warlul nit ñi lu ñuy xam ci diine, lu ñuy xam ci diine.
Dëgg la.
Lu ñuy xam ci diine jeexal nay wax ak yëpp ponkam.
Dëgg la.
Liimaan, liimaan, lislaam, liimaan, lislaam, lexsaan, ñett yooyu. Benn bu ci nekk préparé na ci xasida yu baree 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 bare yu kenn mënta lim.
Nga dëgg.
Nga xam ne xasida gi tënku ko ci dara, waaye daf koy tudde dara rek commencé.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay wér na.
Dafa koy tuddee dara rek tàmbali.
Tàmbali, waaw.
Loolu yàqul dara tamit ci xasida yi nga xam daf ci iqtibaas, maanaam daf ci fàttaliwaat li jàlloon, lu mel ni Mawaahibul Quddus, nga xam ne fàttaliwaat na ci sëñ Abdourahman. Nga xam ne sëñ Abdourahman da Al Akhdari bu dekkiwaatoon, xam nga lu muy wax sëñ Tuubaa?
Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, wax dëgg Yàlla dimbali nga ma.
Imaam Sanusi borom tawhid bu mag boobu bu dekkiwaatoon ci ba gis ka bindoon Umul Barahin, bu dekkiwaatoon tey ba gis Mawaahibul Quddus ni ko sëñ Tuubaa defal, jërëjëf, jërëjëf la koy wax.
Waaw. Waaw, maa la ko wax de, maa la ko wax de, maa la ko wax.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Ci Yàlla.
Boo seetloo xasida yi nga xam ne moom lañ gën a miin ñu koy jàng, lu mel ni Tazawudu Sixaar, lan la ca wax ci wax ju yéeme? Dani yaqulu man laysa yazaalu
Ahmadu.
Alhamdulillahi lazi lii ahsana ihsana man. Waaw, loolu laa bëgg a wax, laysa yazaalu muhsina. Loolu lu yéeme la.
Dëgg la.
Xam nga lan la wax?
Ñoo ngi koy bëgg xam.
Dani maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne, alhamdulillahi lazi, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne ahsana lii ihsana man, moo ma rafetalu rafetalu ka nga xam ne musul deñ di rafetal.
Laa ilaaha illa.
Laay dëgg la de.
Léegi kan moo rafetal googu sëñ Tuubaa, raaye boobu sëñ Tuubaa egg ci rafetal te bind ko? Loolu dafa bokk ci doole mbindam, ndax sañ-sañam la.
Wax nga dëgg de.
Nee na rafetalu rasulullahi lañ ko jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rafetaluk rasulullahi Loolu dong, maanaam bayit boobu dong bu ci Sëñ Tuubaa moom doy na sëkk.
Rasulullah alayhi salaatu. Waaw, dëgg la de.
Dëgg la, sëñ bi.
Mu waxaat ni sama xasaayit yii, Yàlla maa ngi lay ñaan nga def ko muy loo xam ni dina ràmm nit te xalwa du mën a am.
Ma la ko wax.
Bilaa xalwatin wallaahu
abqaa kama Tey.
bu xaaka wax na.
Nga xam ni dalay ràmm ba pat du yam ci ràmm la, waaye dalay maraleeg sa borom subhaana, dalay maraleeg sa borom subhaanahu wa taala. Waaye du yam ci marale gi li, waaye li muy def mooy day tax jërul ngay dugg xalwatu. Tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama aqna. Daa di wax ni mu waxaat feneen ni naajaytuhu jalla awaaman. Mu ni bokk na ci secret li tax ma kii, sama secret bi tax ma mel nii ma mel, dayo bi mooy damaa deeyaaleeg Yàlla ay at. Waxuñu ñaata at la nag. Dani damaa deeyaaleeg Yàlla ay at. Ñu ne ko loo ci jëlee? Mu ni karrama nii daf maa teral moom Yàlla.
Moom Yàlla, waaw.
Waaw. Teral gi mu ko teral nag, ñu ne ko gan façon teral la? Mu ni takrima hëdd din, teralu ku Yàlla gindil boppam ba li war ne ci moom lépp ne ci moom.
Oh.
Loolu doy na.
Waaw, loolu doy na sëkk moom.
Mu ni teral googu nag dafa am sax lu ci gën a doy waar, bénéfice bu ci Yàlla dugal. Mu ni lim ci dugal mooy wa kulli malgham bari a.
Waaw waaw.
Mu ni sama lépp set na ci gépp larax, maanaam dara lu ñuy taqal nit. Lan la ko sëñ Moussa Ka wax?
Waaw.
Dani ko koo fi lëmbaaje mbooti biiram.
Mu indi teex.
Waaw, mu indi teex ku dul sëñ Touba.
Te Ah.
ñuul ku koy.
Sëriñ bee di géejug Yàlla.
Ñeextil ba mel ni ñeex.
Nëxtil ba mel ni
ñeex.
Koo fi lëmbaaje mbooti biiram.
Mu indi teex.
Waaw.
Waaw, sëriñ boo fi lëmbaajee mbooti biiram.
Alxaaji sëriñ Mbàkke yu fay dañoo toog ci jataay muy waxtaan.
Waaw.
Mu wax ni set set, maanaam sell.
Sell, waaw.
Sell. Amul paan, amul dara, sell day sell wicc, dara du ko rax. Ba misaal ko ci lu mel ni paanub soow.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo jëloon as toq ci sobe dugal sotti ko ci, kenn dootu ko jëfandikoo.
Ma la ko wax, yàqu na.
Dëgg la.
Kon lu tax toq soosee moo ko rax, toq sax.
Wallaay wallaay.
Ah, daa bëggoon a wax ci melokaanu sëriñ bi ba wax ne ni mu ni soo weexee ci misaal.
Waaw.
Lañ ko mën a xaw a mën a dendaleel. Te lu toq ci sobe taxu raxu ci.
Wallaay dëgg la.
Ah, loolu misaal mu doy waar la.
Dëgg la de.
Mu wax ni moom sëñ Touba foofu la ñuy joxaatee sëriñ Modou Gueye.
Mukk, yow ko demal ban fa ba salaatu rek.
Ban salaatu badu.
Kàddu gi comme ça mu conclure émission bi.
Ndeysaan.
Dañ ci doon indi suñuy seetlu rek ngir gunge ko ci émission bi. Nga xam ni sëriñ bi wéet na ci ni mu bindee.
Waaw, wéet na ci lool de.
Wéet na ci ni mu bindee.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, wéet na ci lool sax.
Ba noppi ci biir xasida yi mu def ci lu zuumu maa laa yalzam ni ubbiloon naa la ko, maanaam mu warloo ci luñ ko waralewul. Boo demee ci xasida gu ñuy wax Achinu Mu'jama, gis nga na mu ko def sëñ Modou Gueye.
Dëgg la wallaay dëgg.
Achinu mu'jamatan wal kaaf war raa li raa wal baa wa huwal baa war raa, def ko ay cax ba mu jeex, te cax yu nekk day dellu ci tawxiidul ilaahi.
Ndeysaan.
Cax bu nekk.
Cax bu ne.
Ci biir xasida gi mu ngi naan wa fii xasidati raatun mukarrara. Nee na ci biir xasida yi dafa am na ay raa yu tegaloo, waaye wa laysa fiiha bi hamdillahi ita. Loolu ngir di layal takraaru ra inda al qasida, raa yi nu ñu tegaloo ci xasida, parce que arud day bañ nga jël benn araf di ko baamoo ko waamuwaat, di ko baamoo ko baamuwaat, ndax dañ lay compter si comme ni yow mënoo.
Waaw.
Noonu lañ lay compter. Moo tax mun la ci biir xasida gi am na raa yu tegaloo, waaye nag dañ cee jublu santuk Yàlla te ba pare itaa lañ ko defee. Bu dee itaa daf koy Daf koy nangu.
Da koy nangu, waaw.
Ndax lam cay dugal moo tax.
Dëgg la.
Mu wax ni dumman nizaama ila sa'i sahaabi. Bokk na ci doole mbindum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dam je gi mu ñaan Yàlla, Yàlla peese ko ak jëfu saxaaba yi, saxaabatul kiram.
Oh, loolu de kii man la moom.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Maanaam saxaabatul kiram seen jëf.
Waaw.
Mooy wecci benn bayit ci mbirum Sëñ Tuubaa. Loolu maanaam xasida yi dafa am loo xam ne si biir da cee am loo xam ne ngir nga tudd ko ci làmmiñ sax dafay day yéeme.
Waaw, day yéeme.
Léegi mu waxaat ne defal sama xasida gii ka fi'aali rusul yi. Waaw, xam nga loolu, xam nga fële saxaaba yi laa la waxoon, jëfi saxaaba yi.
Waaw.
Mu ne defal xasida yi ci xasida ak Nuuru Daarayni, defal xasida yi seen melokaan ak seen jëf.
Waaw.
Méngoo ak jëfu yonent yëpp. Rusul la wax, rusul. Rasul mooy benn, waaye rusul dañu ka fi'aali rusul yi, mu mel ni jëfi yonent yi alayhim salaam.
Laa ilaaha illallaah, lii tax kay xasida yi am doole.
Waaw, yooyu. Léegi nag yooyu yëpp bu ko xasida yi mel, da ngay xool ki ko def.
Waaw.
Sëñ Musaa Ka lan la waxoon? Dañu woon la yoon nen ba jàngul woon.
Waaw.
Te xam.
Waaw.
Bindatil xaraf. Te raw ñépp. Looloo tax mu wayloo Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Tuuba.
Cay.
Dégg nga de. Mu ni la yónneen ba Jàngul woon.
jàngul woon. Waaw.
Lan la fi Sëñ Musaa Ka bëgg a wan waxe? Mooy dafa bëgg a indil ñu alquran la suñ borom ne baasa rasulan minhum. Waaye nag ummi yi. Waaw, yonent boo xam ne ummi la.
Waaw.
Mooy koo xam ne jàngul.
Jàngul.
Waaye baatu ummi boobu ci yenn saa salaam dong lay tegu ne ko tagg.
Ba'asa fil ummiyyiina rasulan, waaw, dëgg.
Dëgg la de, moom daal aw tagg la ci moom.
Waaw.
Waaye keneen koo ni jàngoo moom.
Aw xas lay doon ci moom.
Defe naa ko de, defe naa ko de.
Léegi mu ni kon loolu la dëggalaat, mu ni dëgg la, jàngul woon muy ummi googu.
Waaw.
Waaye nag teraw.
Taraw.
Moo fi raw teg ci.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom. Jàngutoon de, waaye moo fi raw.
Mu ni bi ci des nag benn araf mosu koo bind, yenn saa salaam daawul bind.
Dëgg la.
Boo ko bindaloon turam ni ko liiral du ko wax, te xanaa ñu ne ko lii Muhammad la.
Laa ilaaha illallah. Yàlla kii maa ne.
Xam nga lu tax?
Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Ñoo ngi koy bëgg a xam.
Mooy ki ko jàngal.
Waaw.
Rëddalu ko bi mu ñëwee, bu ko rëddaloon mu xàmmee rëdd bi.
Ah waaw, wax nga dëgg, waaw, ba mu ñëwee rëddul dara di ko Waaw, iqra la ko wax rek.
Waaw, bu ko rëddoon. Dañu ko jàngal rek.
Tey. Laa ilaaha illallah.
Ba suñ jonn Yàlla tey, koo jàngal te rëddaloo ko, du xam rëdd bi de, waaye dina xam li nga jàng, li ngay jàng.
Waaw, njàngum loolu la ñuy wax njàngum gumba. Bu dee
Waa jeex na, rëddalu ko.
Yenn saa nga gis koo xam ne day mën a tari ay saar lool. Waaye loo rëdd du ko xam.
Loo rëdd du ko xam.
Waaw.
Ndax lu tax mooy?
Njàngum gumba la jàng.
Mooy rëddaloo ko, danga naa ko rëddaloo ko rek.
Waaw, rëddaloo ko.
Waaw.
Ci si laat loolu de ni mu leeree.
Waaw, rëddaloo ko.
Boo ko rëddalee rek mu xàmmee rëdd yi.
Barki Sëñ Tuubaa.
Léegi moo tax gone dañ koy rëddal.
Dëgg la.
Waaw, ngir mu xàmmee rëdd wi. Nga wax ko li nga rëdd lan la.
Mu ngoog.
Ni ko lii aw rëdd la, mun la waaw, nga ni ko lii ma rëdd nangam la tudd.
Waaw kay.
Rëdd yi nag dañoo wuute. Rëdd wi bu meloo nii nangam lay tudd, rëdd wi bu defee nii nangam lay tudd, rëdd wi bu defee nii nangam lay tudd, ba rëdd yi jeex.
Waaw, bu jubee nii lay
Bu rëdd yi jeexee nga dajale rëdd yi.
Waaw.
Ni ko léegi nag bu ñu dajee nangam ak nangam lay tudd, fu mu ko gisati xam ko.
Yow mu yàgg nga jàngale.
Dëgg la sëñ bi.
Fu mu ko gisati Da koy xam.
xam ko. Loolu mooy am njàngale.
Xam ne rëdd nga rëddoon.
Waaw, xam ne rëdd wi nga rëdd.
Waaye yonent bi
Léegi nag sang bi alayhi salaatu wasalaam Loolu duy teggin nga defal ko ko.
jaaru ci moom. Dëgg la.
Maanaam kenn supérieur ko supérieur gu war a toll ne koo rëddal tey mu nekk sa kilifa. Loolu lañ wax di.
Waaw.
Man xaan la maka xarfan.
Waaye dal fa mawlaaka.
Waaw, fa huwa mawlaaka.
Waaw, ndax dañuy bañ mu ne diw mi mooy sama sëriñ.
Léegi nag moom dañ koy yuuxaa.
Comme yow ni ma doonee sëb sëriñ daal.
Waaw, yow da nga maa rëddal dara.
Ma jàngale fi nga yow.
Loo ma fi jàngal?
Xanaa ab leetar boo ko mënee liir maa tax.
Sëñ Mor Gueye ak sëñ Cheikh.
Musuma rëddal.
Man seen jotaay di may neexee.
Musuma rëddal dara.
Kii de maa ko jàngal.
Bàyyi ko foofu rek.
Léegi sang bi kenn rëddalu ko, dañ ko wax ni ko jàngal.
Waaw.
Mu daal di jàng. Léegi nag Sëñ Musaa Ka ni la la yoon nan ba jàngul woon te xam.
Waaw.
Bindatil.
Waaw.
Xaraf.
Waaw.
Maanaam bindul xaraf.
Waaw.
Ba pare raw ñëpp. Kon faw mu sàkk ci ay kiyam, ay umam.
Waaw.
Ay xeetam.
Waaw.
Koo xam ne moo koy defal lim bëggoon a def.
Ah, waaw.
Loolu mooy sabab bi sax Sëñ Tuubaa wax ne kulliyati mu'jizatun Ta'axxarat wa xayru xayraatin ladayka du xirat.
Ta'axxarat.
Ci defe naa ci nuuru la ne.
Sëñ bi amul fu mu wax ni sax damaa yor borob mbind, ndax mbind yi nga xam ne moom la yonent bi waroon bind mën nañ ko gàll.
Waaw, du moom laa la wax noonu.
Yamini alayha daynu xattin xawaari dan.
Xawaari dan mu nga wax. Waaw.
Mu ni kon li wér te wóor mooy sama lépp mu'jiza la boo xam ne ci yonent bi saa salaam la waroon na ñëwee.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waaye da koo mujjal. Nee na yonent bi da koo mujjal daal.
Da koo mujjal, waaw, wax nga dëgg.
Kon loo ciy dégg mooy Sëñ Tuubaa léppam yonent bi moo ko waroon a def.
Dëgg la.
Waaye dafa mujj a ñëw. Waaw. Wa xayru xayraatin la dayka du xirat.
Du xirat.
Sëñ Cheikh, kon nañ la bàyyee kàddu gi foofu.
Sëñ Lat, loolu.
Doxal ba yow koy teel na moom.
Neex na de.
Ba mu ñëwaat incha allah.
Macha allah, macha allah.
Sëñ Modou si, sëñ Modou Saw, sëñ Modou Saw, sëñ Saliou Saw.
Sëñ Modou Sow.
Yow kenn du déggal.
Sow ga de moo gën géej gi. Baax na sëñ Lat.
Loolu booy jàng aimatul arbaa ci taarix te jaare ko ci taarix.
Waaw.
Dañ lay jàngal leçon boo xam ne sang bi da doon wax ni laa yufti fi madina. Laa yufti ahad wa malikun fi madina.
Ndeysaan.
Mu ni kenn dootu fi ubbee. Ubbee mooy lan? Ubbee mooy di gàgganti nit ci masala, maanaam di laaj nit masala.
Waaw.
Lu dul ni imam Malik mu ngi ci madina. Bu fekkee ni imam Malik mu ngi ci madina daal, kenn du ko laaj kenn.
Kenn du laaj te moom la ñuy jowal.
Loolu daxa laaj boobu daxa, loolu daxa yow yaa ko xaa sa kaw la jëm sa xanaa.
Déedéet, ci yow kay la jëm si.
Ëpp naa def mukk.
Samay waxa am ay mën a wëri rek, waaye ci yow laa ko jëmale si.
Ëpp naa def loolu koy sëñ
Ndeysaan.
Ah, kon muy
daa mel ni ubbi leen bi jot na xanaa.
Déedéet, waaw, waaye ku mu neex mën ngaa woote de ci 88 628 08 18 nga bës 2. Waaw, ku def loolu rek di nga mën a ànd ñun 88 628 08 18 nga bës 2. Sëñ Modou.
Man nga laat day yëngu ba ci kanam, ndax de fi mu nekkoon baax na moom.
Ah, waaye.
Doxalal, doxalal.
Woowaat na la ci.
Nga ni nga fitna la sama yaram, maa ngi fuddut rek.
Cere ak meew bi xaw ma caakiri ak soow bi mu lekk bari.
Yow sama koor gi ñaanaloo ma.
Ay ca bismillah.
Ndogu gaaw jot na.
Ndeysaan.
Ma wax.
Ay ca waxal.
Lan ma wax?
Waxal kay, am nga ci ndigal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Lat.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, ci yu sew yu xóot yi mu jàngat ci mbindum sëriñ bi ak yéemeem. Waaye nag nee na sama mbind mi, suñ borom tabaaraka wa taala moo ko toxale ca lawhul mahfuus.
Mbind mi.
Waaw, suñ tabaaraka sama mbind mi fa alxuraan jóge fa la jóge.
Allah tax mu garaw.
Waaw, moo tax mu teg ca ne moo tax suñ borom fegal ma ak yàq, fegal ma njuumte.
Tey.
Ay mbind mi mënoo koo gàgganti, mënoo ci génne njuumte, mënoo ci génne yàq.
Dëgg la de, loolu dëgg.
Aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa fi hurufi lam amin. Nga xam ne li ci gën a yéeme it mooy xasida yi ñu gën a jege, nga xam ne foo ko tudd ñu xam ko.
Waaw.
Daanaka mën nga ne sax moo gën a doy war.
Nga di.
Lu mel ne xasida rabbi bi maa yasraw. Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind ci jamonoy Darul Mannaan. Jafe-jafe Darul Mannaan yi mooy bi këru Darul Mannaan gi lakkee.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wax si Amadu Ndumbe Xabbaan ak maam Seex Anta.
Waaw.
Ñu dem Ndar wuti ay lal, ku nekk 12 lal la wuti.
Waaw.
Keroog bi ñu indi lal yi ba weesu Ngaabu ba dëkk bu ñuy wax Gongo. Bi ñu wàccee si fi, ndax Sëñ Ibrahima Fall day jël lal yi def ko ci ay saako ngir sutura. Waaye bi ñu wàccee, bi ñu escalé foofu, saay-saay bu ñuy wax Demba Ngëri.
Demba Ngëri, waaw.
Moo gis tànki lal yi rek, tànk yay feeñ jëm asamaan, mu dal ni Sëñ Tuubaa daa yónnee lu ay arme, ay fettal la.
Demba Ngëri mi manqué woon na de.
Ah, dal di ne lii ay fettal la. Dal di dem wax ko mbaaxaan. Ba loolu moo jafe, moo juróon jafe-jafe Darul Mannaan gi. Nga xam ne histoire bu yóbbu Sëñ Tuubaa gànnaar.
Waaw.
Daanaka foofu la juddoo.
Dëgg la.
Mooy sëñ Moussa Kanaan Cheikh Ibra Cheikh 12 lal la ku nekk jënd ci ndigalal Cheikh Bamba, lal yaa ànd. Lal bu ca nekk mel na weer mbaa xuuru ni furu sin mar fonte muy féeru.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall fab lal def ciy saaku sëf ciy gëléem ngir suturaal xam naa ko. Ba ñu bawoo tamaaka jëm si daru. Borom bu gonga pël yu jug di waaru.
Ñu seppi sëf yi buntu kër Demba Ngëri ardaloon ji waaye mbaaxaan ju sori.
Ndeysaan.
Mu nuyu leen, ndekete woo aw raj la rek.
Raj mooy lan?
Asa secret.
Mooy seytaane rek.
Waaw kay, mu nuyu leen, ndekete woo aw raj la.
Ah, raj ay seytaane.
Mu làmb saako yi di làmb la ne mu làmb tànk saako yi, mu làmb tànk la lay nii fittal la Seex Bamba day bëgg a jaxar ngir Yàlla.
Dëgg la.
Keroog la dem wax ko mbaaxaan. Loolu nag waraloon mbaaxaan nag bëgg a dajeeg Sëñ Tuubaa. Mbaaxaan di wolu Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko awma ndigalu suñu borom ngir déplacé wu.
Mbaaxaan de moom.
Nga xam ne keroog mbaaxaan bi mu waree ñëw këru Sëñ Tuubaa, bi mu waree ñëw Mbàkke Daaru Manaan fekk Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Loolu mi ngi doon bisub àllarba, bis ni ko tey.
Ah, ndeysaan.
Bisub àllarba la. Mercredi le 7 juin 1903.
Waaw.
La mbaaxaan ñëw Daaru Manaan fekk Sëñ Tuubaa.
Te.
Keroog ba mbaaxaan ba waaje ba ñëw, Sëñ Jóob Dagana nee na keroog la Sëñ Tuubaa taalif xës dëgg rabbi bi maay saraw.
Waaw.
Sëñ Tuubaa génn xës dëgg rabbi bi maay saraw jox ko ko ñox Muhammad ibnu Aliyu al Yanqoobi, ñu miin ko ci Muhammad Touba.
Mouhamad Touba, waaw.
Moom la ko Sëñ Tuubaa jox ne ko saabu délégation mbaaxaan bi ñëwee, ku ma fekkoon nga toog na nga toog bu mu la jaral jug, ku mu fekkoon nga tëdd tëddal, waaye ku ma fekkoon nga nekk ci leneen bu mu la yàqal dara.
Laa ilaaha illallaah.
Keroog bi mbaaxaan di ñëw ak délégation bi, Muhammad Touba, Sëñ Tuubaa ne ko na nga jàng xës gi ñetti yoon. Sëñ Jóob Dagana moo ko wax ci Irwaa Nadim, nee na keroog da koy jàng kem kuy nodd.
Nga ni?
Nee na kem jàngee na kuy nodd da koy jàng.
Waaw.
Bi délégation mbaaxaan bi egsi, Mamadou Touba daaj xës gi, dañuy wax ni mbaaxaan ak ñi mu àndal ñenn ñi ña jóge ca kaw di daanu ci suuf, mel na ñu ñuy dóor ñu daanu rek.
Waaw.
Ngir tàngooru ak dangaru xës gi jàpp leen.
Allahu akbar.
Mooy sëñ Moussa Kanaan na yoon nen noté woon noonu buuri xaxtaan la daa Mbàkke noté mbaaxaan fa daarul man naan.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Keroog la Sëñ Tuubaa génn xës gi rabbi maay saro gi ni saa bu dikkee ngeen jàng ko.
Waaw.
Nga xam ne keroog coono ca daarul man naan.
Waaw.
Xës dëgg rabbi maay saro gii nga xamante ni buy du gàtt la, Sëñ Tuubaa tënk ko ci yaa Rahmaan yaa Rahiim.
Waaw, ma ne ko moo réglé problème ba.
Waaw, xës dëgg xam sëñ laal mi ngi ci junj ni naajey tuxoo jalla ahwaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laxan bari a wa kulli, te sama lépp bari an aji set la min laxan ci ay nen.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Suñ borom tabaaraka wa taala dégagé na ay caaxaan ak i neen, jële ko ci man sànni ca àll ba, awma ko.
Nga ni?
Suñ borom moo ko fegal ay caaxaan, moo ko fegal njuumte, moo ko fegal gag. Aktubu naaxilan min allaahi wa min xalamihi wa fi hurufi lam amin. Sëñ Tuubaa sama araf yi ak nar nekku ci.
Waaw, ma la ko wax de.
Moo tax sëñ Cheikh ñu ci bari ci kilifa yi.
Waaw.
Xës dëgg rabbi maestro gi lañu wérd.
Nga ni?
Am na ci lim boo xamante ne lim sàngam ba lim sàngam.
Waaw.
Dees na koo wérd.
Yow buñ paree danañ.
Xës dëgg rabbi maestro xës dëgg doy waar la. Sëñ Saliou daanaka ñi meen sëñ Saliou.
Waaw.
Du ñaan mukk ci tëjee ko rabbi maestro.
Ba muy doog a toog sax ku déglu discours am bi muy.
Nga xam ne waaw kay rabbi maestro.
Moom la jàng, waaw.
Nga xam ne bi sëñ Tuubaa demee di wuy ji mbaaxaan ci yoon xës dëgg rabbi maestro, sëñ bi amul lu mu mënul, sëñ bi.
Nga ni?
Amul lu mu mënul. Moo tax ma ni day mel ni xës day fu waay toll mën nga cee jariñu.
Dëgg la.
Xam nga amul étape booy toll, xam nga mbirum sëñ Tuubaa li ci yéeme. Tey am na fu mu doon doon ak ku mu doon doon. Danaa la ñi am xaalis ñooy sañ a jàng xës dëgg jaale ba.
Waaw.
Ñi am ñi taaru ñi rafet ñooy jàng nooru daareen, kon yow doo ko jàng.
Ah, defe nga ko.
Ah, yow xanaa seetu woo.
Damaa ñëw.
Ah, yàgg na kay. Waaye xës yi li ci yéeme mooy ñun ñëpp ci bokk yam.
Ah.
Borom téeméeri at yaag ba ki juddu tey ak nangam, xës gu la neex nga yor.
Waaw, dëgg la de.
Est-ce que xam nga fi may wax sëñ bi?
Bu baax a baax.
Am na fu mu doon doon. Daanaka yenn nit ci xës day borom bu.
Xam naa ko, borom barke booba rek.
Waaye yow daay gis këru adduna sëñ bi koo am këram. Saal bi moom ñi am nangam fii toog, fii moom ñi amee baru ñoo fi toog. Xam nga Sëñ Tuubaa moo naa programme boo xamante ni nooru daare ni ki am nangam moo koy am, ki am nangam mooy am lii. Waaye ñun ñëpp xës dëgg Sëñ Muntaxaa jàng yor ko. Yow bu la neexee nga dem am ko yow.
Ma la ko wax de, ma la ko wax de. Te loolu mbaaxu Sëñ Tuubaa la.
Ay defar ko Sëñ Tuubaa la.
Ndax nag bari na fi ñoo xam ne du ma wax kenn, waaye bind nañ mbind moo xam ne dañ koy awante ci suufu ñoom mag ña. Ku ci am aajo dem kormat ca dara.
Ba noppi nga delluwaat ko fa mu nekkoon.
Waaw kay.
Sëñ Tuubaa nag moom Sëñ Tuubaa nag léppam aajo la nag.
Waaye Sëñ Tuubaa lépp la génn. Barki Sëñ
Xës daam yëpp xës da goo ci songu. Suñu borom defal la nga cee mébét. Xës dëgg rabbi maestro gi mën naa am dara dara bis dinañu ma wax ci dara insha Allah. Waaw.
Moo tax yenn saa yi xasida ak al Xurayshi.
Waaw.
Suratu Xurayshi.
Waaw.
Am nañu ko yor waaye waaw.
Waaw.
Waaye daanaka maanaam niñ koy téyee di ko gam-gamlee.
Waaw.
Benn jour may waxtaan ak ma ne ko yor naa ko rek mooy PDF laa koy def PDF. Ku ne ma yónnee ko ko.
Waaw.
Supprimer ko. Parce que yooyu am na yoo xamante ni daanaka boo ko yoree di ko dëxañ ak yooyu. Di wane ne da ngaa garaaw moo tax nga am ko.
Cheikh Sey xam na ne sax xam na ne yor nga ko.
Ah.
Cheikh Sey xam na ne yor nga ko.
Ah, Cheikh Sey Assirou lu tax mënu koo jox sëñ Modou Gueye mu jox ma ko?
De dama ne ndax xam na ne yor nga ko, ndax mel ni yow laa jàpp ne yor nga ko de.
Non, man xaw ma si ndax yor na ko am déet. Sëriñ ñaankat yi ñoo koy am, ndax moom mën na koo am sax, sëriñ ñaankat la.
Waaw, moom.
Moo duggee sëñ Saliou Sow mi war na ko am ndax ñaankat la.
Am na ko de, day ñaan.
Xam nga.
Sëñ bi, man nag jànkatu xës de la nga ci deer yi laay dem di jàng.
Jàngu.
Ba léegi boo xoolee xës ak Sindidi bi sëñ Tuubaa jógee foofu nag di dem, ndax xam nga li tax thème bi sëñ sax mata waxtaane.
Waaw.
Mooy fii jamono toll daanaka waxambaane yu góor yi ak waxambaane yu jigéen ñi danoo def ak sàppi nag jëm si ci xës day.
Waaw, dëgg la nag.
Nga xam ne doole lan songe xës day.
Am na ñoo xam sax fi ne dañoo jébbalu ci xasida di.
Leen nag ñenn ñi nag nga gis ñu bëgg a yàq seenum xel.
Waaw.
Waaw, gëm loo leen ni xës gi waroo ko jàng wala nangam. Ah kay. Xës de moom boo ko jàng fexeel ba tënku ci charte yi, na nga ko def ci làpp.
Ok.
Ca bu ko def ci mbooloo moo xamante ne comme tey boo waxee ñaari bayit coow ñaari coow waxaat ñaari bayit, déedéet. Xës de boo ko jàng da nga am programme boo xamante del toog ci sa ruq di ko jàng.
Ok.
Gis nga anam gi ku koy jàng ci làpp.
Bu ko jàng jàngu ngistal.
Déedéet mukk.
Ok. Mooy jàngu ci comme li nga wax ni ci mbooloo.
Beneen bi sax boo ko jàng sax.
Waaw.
Ngir dama dégg aajo ji ñu wax ci xës gi rek. Jàng ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Waaw, jëm Yàlla.
Boo ko baa xam nga ne xës gi li ci Sëñ Tuubaa ñaan lépp saa boo ko jàngee liñ ci ñaan lépp ci sa kaw la jëm.
Nga ni.
Ah waaw. Liñ ci ñaan lépp ci sa kaw la jëm.
Waaye dëgg la waaye.
Xës dëgg Sindidi. Gisoo xës dëgg ko gën a matale ci ñaan.
Wallahi wallahi.
Bàyyiwul dara. Wa aafatin hahatin ma xussatin mehanin salsalatin seddatin wal faqri yàllaahu.
Oh.
Amul dara lu mu bàyyi. Li ñi gën a bëgg muy wërsëg bàyyiwu ko.
Barki Sëñ.
Waaye li ñi gën a bëgg muy fanu gudd ak wér-gu-yaram, Sëñ Tuubaa bàyyi ko ci Sindidi. Tawi lanaa humrana saxix lanaa badanan.
Waaw, wahab lana.
Wahab lana rusda wa tawfiq yàllaahu. Nee ko tawi lanaa humrana, na nga guddal suñuy fan.
Amin waay.
Waaw, fanu gudd nag ci àndu tëggu wér borom du sonnam.
Ankay.
Mu ne ko saxix lanaa badanan.
Na nga ñu wéral.
Nag nu may kattan, nag nu may wér.
Waaw.
Waaw, nit koo xamante ne aw fanam daa gudd, mu ànd ko wér, bu ko Yàlla dimbali est-ce que du mooy Yàlla? Mu ne ko wahab lana rusda. Nag nu orienté ba ñu teg ci njub.
Waaw.
Waaye nit ki bu nekkee ci yooyu amul njub ci amul xéwal moom du metteem.
Ankay.
Mu ne ko wa tawfiq Yàlla, na tawfiq ji ñëw.
Moo mën a ñaan waay.
Mu ne ko nag noonu yaa ngi nekk ci suñu wet, wa dammiran kulla ahdayin tuddiru bina.
kulla ahda
Wa dammiran na nga alak kulla ahdayin bépp noon boo xamante ne tuddiru daa nammalor binaa ci ñun.
Waaw.
Wa dammiran kulla, nga xam ne Sëñ Tuubaa keroog bi mu wuy ji mbaaxaan la génn xës dëkk Sindidi gii.
Waaw.
Keroog Sëñ Tuubaa bi mu demee ba àgg ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bàpp.
Waaw.
Daa gëstu ci wetu ndeyjooram ku am responsable, ku am responsabilité, ndax mbooloo mi nga xamante ne ñoom la àndal.
Waaw.
Ñoom la àndal ngir war wuy ji tubaab bi, xamal ko nag ni ko ñii samay ndaw lañ.
Waaw.
Moo tax ku am responsabilité Sëñ Tuubaa.
Mag sax mës na maa wax ni boo waree dem tribunal, xasida gii boo laabee war a wuy ji tribunal, nee na dee ko jàng di dem rek.
Sindidi.
Waaw, boo àggee booy layoo di yay.
Sëñ Tuubaa fu mu doon wuy tribunal la di.
Ak kon jeena.
Ndax foofu mbaaxaan daa campé foofu wala ko mu ñëw.
Def ko tribunal, waaw.
Waaw kay, foofu la mbaaxaan campé Mbàkke Bàpp.
Dëgg la.
Dafa xaar Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ñëw, Sëñ Tuubaa yebal maam Seex Anta ak sëñ Mamadou Gueye Jamooy. Bi nu àggee mbaaxaan day leen nee leen Sëñ Tuubaa diggante fii ba Ndar bu ma neexee lépp di doom.
Oh.
Maa yilif lépp.
Laa ilaaha
Nee leen Sëñ Tuubaa yéen soxlawu ma leen, moom laa soxla, na ñëw wuy si ma. Bi Sëñ Tuubaa amee ndigal suñu borom ngir dem la génn xës dëkk Sindidi.
Maa la ko wax.
Gersu ci mbooloo mi, mbooloo mi topp ci gannaaw, mu ne ana ko mokkal xës dëkk Sindidi? Ku ñu wax sëñ ma xujja mbay ma nga dëkk bu ñuy wax Longoor Mbay.
Waaw.
Moo tàllal loo xam ne man maa ko mokkal.
Tey.
Sëriñ ma xujja mbay ma dëkk Longoor ne maa ko mokkal, Bamba naa ko waaw góor. Muy wax ba jot wa dam meren ca way wa naa ko la ah daa in mu naa ko doy na.
Doy na.
Xablal wusuli mët la àgg am na. Not naa samay noonu njëkk tey lii wér na.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ne ko nag ab sox du tàkkate ci Mbàkke ak Daaru.
Waaw waaw.
Te ku fi ñëw soxal su delloo waru.
La ilaha.
Keroog xës dëkk Sindidi gi, sëñ ma xujja mbay da koy jàng ba agsi ci wa dam meren ku la ah daa in, Sëñ Tuubaa ne ko doy na. Jërul xës dëgg yi àgg.
Maa la ko wax.
Noon bi suñu borom toroxal na ko ci sama kanam, nooyal na ko nepp ba mu nooy ci sama kanam.
Dëgg la de.
Ne ko nag sox du tàkkate mukk ci diggante Daaru Mbàkke ak Tuubaa ak li ko wër lépp, ab sox du tàkkate ci Tuubaa ak Daaru.
Maa la ko wax.
Te ku fi ñëw saxol su delloo waru. Nga xam ne Sëñ Tuubaa keroog ba mu wuyu jëm mbaaxaan taxu fa daa dellu si waat.
Ah.
Nga xam ne bis boobu ba bis ba dellu si la Sëñ Tuubaa dem gànnaar.
Nga ni.
La 14 la mi la 7 juin 1903.
Waaw.
La 14 juin 1903 la Sëñ Tuubaa dem gànnaar nag.
Maa la ko wax.
Dem wuy dem ci tukkib gànnaar bi nga xam ne tukkib gànnaar bi loolu moo ko waral. Xës ak Sindidi xës gu gaaw la ci alagum noonu.
Nga ni.
Xës gu gaaw ci toroxalum noonu, xës gu gaaw ci alagum noonu. Nga xam ne sëñ Bassirou Touré wax ne xës ak Sindidi boo koy jàng, demee suñu borom day jox ngànnaay ñaari jëmm yu am doole ñu tiim la di la garde, nga xam lépp lu nar a wàcc sa kaw ñu défendre ko ci àll ba.
Laa ilaaha illallaah.
Xës la goo xamante ne koo ko jàngal ko faat suñu borom tàbbal ko aljanna.
Oh, laa ilaaha illallaah.
Ah, fii barsaqin maha xabrin wa min kurobin wa xawfin najji Yàlla.
kulla wasar. Kon de xasida gi moom.
Waaw, bàyyiwul dara.
Day dox ci ñaari mbir wala ñetti sax yu.
Ca it bu nit tollee ca sukuraat nga toog ci wetam da jàng xës gi.
Waaw.
Suñu borom dana woyofal ak ruuxam ngir mu teel a deñ. Dégg nga, Ni nga wa mafrahatan min kulli sharrin wa karbin daaxa yàllaahu. Wala ci xalal mawta wa mafrahatan.
raatin Oh.
Wala ci xalal mawta, Sëñ Tuubaa ne ko na nga def dee.
Waaw.
Mu doon am noflaay ci man. Wala ci xalal mawta raaxaatin wa mafrahatan ak ay mbégte. Nga musal ma min kulli sharrin wa karbin daaxa yàllaahu.
Waaye li garaw na di.
Bu nit tollee ci waxtu sukuraat foofu.
Waaw.
Nga xam ne foofu dana bëgg nit amuk laab toog ci wetam di tudd Yàlla, laa ilaaha illa laa ilaaha illa ba keroog roog yi rot.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag nee na bu waaye tollee foofu nga jàngal ko xasida gi, xasida gi amul lu mu bàyyiwul. Bu nit yëgee ay jàmbat ci yaramam, yëg ay mettit ci yaramam, yaramam wuy dis wala ay njàqare yu koy gane si suba ngoon, ab xolam mel ne dañ faa tal ab fourne.
Waaw.
Ngir naqaru xol ak wu tàngoor. Sëñ Tuubaa nee na xasida si nit bu ko woon gannaaw.
Jël ko.
Wakun muhisan lana min sharri Man sharri fammin wa sharri lhayni yallahu.
si hasadin. Oh.
Wa sharri sihrin wa sharri lxalqi insihimo ma jinni wa sawaati sumi yallahu.
Cey.
Doomu aadama lu ko dal ci yii ma wax ci la bàyyi ko.
Mooy.
Ndax boo xoolee juróom benn sar mi ngi fi.
Waaw.
Te boo demee ci diggante xuloos bi rabbi falaq ak xuloos bi rabbi naas.
Waaw.
Waaw, 11, waaw, juróom benn ci nekk. Boo àggee ci xuloos bi rabbi falaq ak xuloos bi rabbi naas moom nga cay fekk.
Dëgg la.
Xuloos bi rabbi falaq min Maa xalaq wa min Xaasiqin isaa waqab wa min Nafaasaati fil uqad wa min Hasidin isaa hasad.
sharri. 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 sharri.
Xuloos bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min Waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduuri min Minal jinnati wan naas.
sharri. sharri.
Boo xoolee juróom benn moo ci nekk.
Waaw.
Bu nit amee njàqare ci yaramam, buñ ko mënee bindal Faatiha.
Waaw.
Aaya bu def ci wakun muhisan lana min sharri si hasadin man sharri fammin wa sharril hayni yallaahu wa sharri sihrin wa sharril xalqi insihi moo ma jinnihi wa sawaati summi yallaahu.
min sharri si Laa ilaaha illallaah.
Lii sëñ Cheikh koo bind.
Fi ne yaa nga wax dooley jaay ko ndox.
Boole kook xasom xëy mi di ko jëfandikoo.
Waaw.
Amul kuy mën a fexe ba sa yaram du sedd guy.
Yaa ngi jaay ndox de fi ne nii moom.
A déet, dama àgg ca xës dëgg rek, xam nga ki koy jàng laa koy laaye biiree.
Waaw, tubarkalla.
Ki nga xamante daa baaxoo di jàng xës dëgg ak ki yii sonal. Dama koy wan mbir mi ni mu ko jigee rek.
Te
nga xam amul secret bu ci Sëñ Tuubaa dëxëñ yi sax, da ngay jàng xës dëgg ñu naan la secret bi daa am code, dañ ko dëxëñ. Kon lu mu ciy génne?
Ah, wax dëgg.
Bu ci nar a defee code koy na ko dencal boppam. Sëñ Tuubaa nag xës dëgg defu ci code.
Moom deful fenn code.
Boo ko jàngee da ngay xam xës dëgg njariñ lii ci nekk, da ngay xam li muy jariñ moom.
Sëñ Tuubaa rek laa biir.
Baa xam nga ne xës dëgg Sindiidi.
Waaw.
Xës dëgg Sëñ Tuubaa njëkk a taalif ci jukkewu ko ci xam-xamu bopp mooy Sindiidi.
Nga ni?
Sëñ Saliou Sow moo ko wax.
Dëgg la de kon.
Nga xam ne xës dëgg goo xamante, xam nga xës dëgg yëpp Sëñ Tuubaa bu ci nekk mën na copier mbindum jàmbur, waaye xës dëgg Sëñ Tuubaa njëkk a bind, nga xam ne moom moo ko jukkee ci xam-xamu boppam mooy Sindiidi.
Ah, ndeysaan.
Boo xoolee xës dëgg melokaan wi ko Sëñ Tuubaa bind.
Waaw.
Tàmbale ko ci yonente yi, ñëw ci malaaka yi, ñëw ci malaaka yi gën ci malaaka ulul hasmi.
Waaw.
Noonu la ko topp, ñëw ci alxuraan, ñëw ci tawret, ñëw ci lii ba kër yaa ngi cay jàng wa bi malikin silmasaya saafihi yi abi hanifati ahmadul mahmud yàllaahu.
Waaw.
Ñooñu mi ngi ci jublu imaamu Malik, imaam Saafi, imaam Hanbal, la Ahmadu Hanbal
ak imaam
limaam Abu Hanifa.
Waaw.
Ñoom la ci jublu. Mun la billahi wal xalamil mahfuusi sikal azimi wa bil kursi yàllaahu.
summa bi arsh
Mooy lawhu xalam ak mahfuus ak kursi ak yëpp.
Waaw.
Waaye nag ba mu demee ba dugg ci xës gi, xam nga yooyu yëpp mi ngi ñaan.
Waaw.
Waaye ñaan nga nag fa mu daanoo mooy yéeme.
Mooy fan?
Mooy yow Yàlla ballex salaati wa taslimi alayhi lahu wal ali wa sahbi wal aswaaji yàllaahu.
Oh. wa taslimi Waaw. wal Oh.
Lii ma doon ñaan lépp di ko naan ci ñaan ci daraja malaaka yi, di ko ñaan ci daraja yonente yi, Alxuraan ak téere yi ak fa téere yi bàyyi ko yëpp.
Waaw. Waaw.
Li may njëkk a ñaan mooy na nga dotti xéewal ak jàmm ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ay waa këram, ay soxnaam yëpp, fexeel ba ñaan gi jot ñoom.
Sëñ Tuubaa mii rek a baax.
Nga xam ne wax jooj yëpp man bu fekk ma la bu may daaneel ab xaalis lay tudd.
Nga ni?
Mu ne ko ballix salaati wa taslimi alayhi lahu fil ali wa sahbi wal aswaaji yallahu wa asbilan na haafiyatan.
Oh. Waaw. alayna rabbi
Yow suñu borom nag nu sëmbërtal sa jàmm.
Waaw.
Yow Yàlla, sa jàmm ak sa salaam bu mu gëj sunu yaram.
Ci Yàlla.
Wa asbilan na alayna rabbi haafiyatan wahab lana alxasda fi daarayni yallaahu.
Waaw.
Ne ko nag yow Yàlla, buntu boo mës a ubbil gaa yu baax yi, gaa yi traversé fa jàll, yow Yàlla nag nga ubbil buntu boobu.
Waaw. Mooy waftax lana.
Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li saalihina minal xayraati yallaahu.
ay
Buntu yiw, buntu boo mës a ubbil gaa yi nag ma ko ubbil. Xam nga foofu da doon ñaan.
Waaw.
Boo demee ci ik fi nii nee na Yàlla ubbil na ma ko.
Iftax li yawma.
Fattaxtali Kulla baabin kunta faatihahu li awliyaayika yaa fattaahu yallaahu.
fattaxtali, waaw. Ay.
Yàlla dama ko demandé mu ubbil ma buntu bi, Yàlla ubbil na ma ko.
Laa ilaaha.
Ne ko nag yoonu njub, yow Yàlla suub na ci yoonu njub waay.
Maa la ko wax.
Wasluk bina nahja rusdin wakfina salalan watrud lanal jinna wa sheytaana yàlla.
Waaw,
Yow Yàlla nag na orienté ñu jaar ci yoonu njub. Moo tax Sindiidi xës gu mat a jàng la. Ku nekk war na boo xëy suba jàng Sindiidi.
Tàggool.
Sindiidi.
Waaw.
Ku nekk boo xëy suba war nga koo jàng.
Wax nga dëgg de.
Aay na cim noon.
Waaw.
Dana guddalu fan. Dana dindi jafe-jafe yaram te li mu làmb dafa bari.
Dëgg la.
Moom boo li nga wax léegi booy la yooyu jëkk amay jafe-jafe nangam. Amalug làpp. La ca am njariñ mooy xëdd yi saa boo koy jàng, sëñ Cheikh. Dangay gis ko naan damay jàng ba son, déedéet, na nga koy def ci laab, di ko def ci wéet.
Njàngin wala rek.
Waaw kay.
Moom ku jàng gisoo njàngin wala.
Déet, waxaale su ko.
Ndax bu fekkee laaboo ba noppi di ngistal ci njàng mi. Foo dem di wane ni man ma xasida nangam laa topp.
La nga cay wut dong am, ndax li nga cay wut mooy.
Maay diw nangam.
La nga cay wut mooy sëñ Cheikh xam ne da nga koy jàng, sëñ Laat xam ne da nga koy jàng léegi après.
Ah.
Loolu dong nga cay am.
Rek.
Moo tax ku koy jàng del beru.
Waaw.
Del wéet. Am na nu muy demee sax nga bàyyi ba suuf sedd.
Waaw.
Nga jàng ko ëf say loxo tëdd.
La ko wax.
Sëñ bi de loo yeew wala doo ko nettali kenn.
Nga ni.
Ay mbégte rek de.
Tàggool, tàggool.
Waaw, ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala gërëm jataay bi. Waaw, lu fi wax mu am njariñ ak mu ñàkk njariñ. Yàlla ko suñu borom orienté.
Lu ñàkk njariñ amu fi.
Kon bokk alhamdulilah. Yàlla ko suñu borom orienté. Ba sunu làmmeñ, ba mu dëppoo sunu làmmeñ nañ ko bëggoon a waxee.
Amiin barke.
Ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Waaye nag yàlla na suñu borom jaare jariñ mboolem ku doon diglu jataay bi.
Macha Allah.
Ki taxoon ñu koy waxtaan muy sëriñ bi, yàlla na nu gërëm.
Amiin barke.
Ñun ñii doon waxtaan, yàlla nañ yëg ni sëriñ bi nangu na jataay bi.
Amiin.
Mboolem ñu ko doon teewlu ñoom ñëpp, yàlla nañ yëg ni sëriñ bi nangu na jataay bi.
Amiin.
Ci barkeb Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba.
Ayca.
Sëñ Maam Góor Gueye.
Waaw.
Maam Góor Gueye sama xarit la, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare. Sama dàll yi mu indi tey moo ma ko sañseel démb.
Ah.
Waaw, moo ñëw Masaalikul Jinaan indil ma dàll yi, ku dàll yu dëgër nag lay jaay.
Sëñ Maam Góor.
Waaw, sëñ Maam Góor moom dàll yu baax lay jaay. Yow nag xam naa.
Na ma waajal.
Yow de xanaa yow 164 sa pointure xanaa 164 la.
Na ma waajal rek, sëñ Maam Góor dinaa ko woo téléphone.
164 wala 512.
Sëñ Maam Góor, yaa ngi may déglu, dinaa la woo waxu la sama.
Waaw, moom moo wax dëgg dàll yu dëgër yu baax a baax lay jaay.
Macha Allah.
Sëñ Maam Góor maa ngi koy nuyu baax di ko siyaare.
Boo paree jaar ci Maam Jaara commercial.
Waaleykum salaam, mat na ko de moom.
Waaw, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Ay ci ma nga noonu, jërëjëf. Ñu àndoon ak moom Serigne Modou Guèye moom Serigne Saliou Sow, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. Maa tàggul Sëñ Abdou Lahad, waaye di sant bu baax. Ndeysaan, maa ngi gis léegi léegi sëñ Cheikh Ndeye Laylan ci liggéeyu kër Cheikh Ibra gi muy soññee, ndax liggéey ba kat Sëñ Amdi Xadee joxe ndigal la, murit yaa ngi ciy jëf. Nee na mi ngi sant ñi nga xam ne tàmbali nañ démb. Démb bari na ñu ko yónnee addiye lool, ba yónnee na ma vidéo bi nga xam ni moom la doon jébbale addiye ji. Waaye nag bu mu takk tax ñu yem ca, ndax liggéey ba ma ngay dox, kër ga dañ ko war a miiree. Bu ko defee ñoo ngi woo ñëpp, képp koo xam ne am nga yéene joxe, defal 77, 77 ngay def 826 72 38, 77 826 72 38. Boo ko defee rek addiye ji dana àgg ca liggéey ba incha allah. Sëñ Abdou Lahad, bég nañ lool, ñoo ngi ñaan yàlla defal la jàmm ak tawféex ci barke sëñ Touba Mbàkke, di jox ñëpp dig daje incha allah suba ak jàmm. Waaye nag sëñ Cheikh Ndeye Law leen tam dig nañu al talaata bii di ñëw danañ waxtaane Cheikh Ibra Fall ak gébb. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.